Di kenn ci mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Mu doon koo xam ne fàttaliku ko ak nafar ak dundam lépp njariñ la ci taalibe yi, waaye lépp itam njariñ la ci jullit yi, ndax Serigne Makhtar siiw na lool ci yoonu murit, bari nañu ko xam, waaye dinaay faral di wax itam ne bari nañu ko umpule. Waaye nag jataay yu mel nii yaakaar naa dina tax ba lu ci baree baree bare dina ko yombal ci boppi mbokki taalibe yi. Ndax Serigne Makhtar kenn la ci ñu ànd nag Serigne Touba, suñu borom jaarale ko fi mu baaxoo jaarale ak nitam, muy tànnal ko ay wayjur yu baax yu sell, ni alxuraan di wax: wal baladu tayyibu yaxriju nabaatuhu bi isni rabbihi. Gàncax gu baax, suuf su baax rek moo ko mën a génne. Moo tax sëñ Makhtar suñu borom waajal ko ci wàccaay ay wayjur yu sell, nga xamante ne ji soxna Xujja Jóob mooy wayjuram wu jigéen, sëriñ Ibrahima Mbay di wayjuram wu góor. Sëriñ Ibrahima Mbay mi nga xam ne mooy wayjuru sëriñ Makhtar Mbay Kéré, ku ñuy wax sëriñ Bëggul Mbay ak soxna Fatim Joor ñoo ko meññ. Soxna Fatim Joor moomu, boo toppee wàllu kër bàyyi kër sëñ Makhtar, nga gis ne soxna Fatim Joor mi nga xam ne moom mooy wayjuru sëriñ Ibrahima Mbay, soxna Fatim Joor moomu ku ñuy wax soxna Kumba Misel Jóob moo ko jur. Soxna Kumba Misel Jóob, Jaaxu Njaay moo ko jur. Jaaxu Njaay, ku ñuy wax soxna Aram Paate Gay moo ko jur. Soxna Aram Paate Gay, soxna Ngom moo ko jur. Aram Gay moomu ñuy tudd ci Paate Gay moomu ñuy tudd ci waxtaan wi nag, ñi nga xam ne buñ dàqee càllale ga dina dellu ca Sanaba Gay ak Aram Gay. Te Sanaba Gay ak Aram Gay, ku baax ci réew mi rek am nga loo bokk leen ñoom.
Dëgg la.
Loolu waaw, loolu boo ko toppee di nga ci histoire di nga ko gis bu baax. Waaye boo xoolee itam way juróom wu jigéen itam noonu la demee, ndax soxna Xujja Jóob mii di way juróom wu jigéen, soxna Yaasin Jóob moo ko meññ. Soxna Yaasin Juuf, soxna Yaasin Juuf, soxna Xawa Gay moo ko meññ. Xawa Gay moom moo tam boo ko dàqee day tabbiwaat te Sanaba Gay rek. Sanaba Gay ak Aram Gay mooy ñooy ñaar ñi nga xam ne lu waay baax li ci réew mi rek am nga ñoo bokk ak ñoom. Kon Serigne Makhtar, loolu lenn la ci ak càllalaam moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré. Ak gane addunaam nag, sëñ Makhtar mi ngi gane àdduna ci atum Dangarachine ci miladiya, muy 1274 dëppoog 1857 ci hijriya. Mi ngi gane àdduna dëkk.
Moom kon moo mag sëñ mag jaay at.
Déedéet, xam nga sëñ bu mag bi 53 la.
53, waaw.
Sëñ Makhtar 57 la.
Ah, dëgg la.
Waaw, sëñ bee ko magee lu war a jege ay 4 at, 5 at yooyu.
Sorewul.
Waaw, Waaw, 53, 57.
53, 57.
Sëñ Makhtar nag mi ngi gane àdduna ca dëkk bi nekk Jatti nekk ci Kajoor. Fa la feeñee ci atum Daarachin googu ci miladiya, tombeek 57 ci hijriya. Bi nga xamante ne ji feeñ na jamono itam, ba mu demee ba am juróom-ñaari atam rek ci la ko way juróom dalal jàng. Maanaam ci juróom-ñaari atam nga xam ne boobu boo ko dee xayma ci ay at 1874 lay nekk, ci la sëñ Maxtaar dal jàng, te boobu juróom-ñaari at képp la am. Baayam bii di Sëriñ Ibrahima Mbay moo ko dalal jàng. Waaye bi mu dalee jàng itam, ne doomi soxna baaxoo def la def, ndax doomi soxna li ci jëkk mooy li sëñ Tuubaa doon wax naan: yaa masara subbaani in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman ala amal. Sëñ bi dafa dénkaane woon ne yéen mboolem waxambaane yi, bu ngeen ragalee gàcc, fu ngeen mën di jëm rek na ngeen jiital xam-xam bala ngeen a jëf. Daan ne iskullu aamilin bila ilmin yura façon yu misla habay nusira. Ndax jëf jooy gis mu taxaw kat te ab xam-xam taxawalu ko, pënd ba mujj ga day mel ni pënd bu nuy jëri. Moo tax sëriñ Maxtaar nag ku def palmarès la ci côté jàng, ndax bi ko way juróom dalalee jàng, sëñ Ibrahima Mbay, magam sëriñ Mamar Mbay, ñu gën koo xam ci sëñ Cëll Mbay, jàngal na ko. Bi mu jógee foofu itam dem na Jokkantin ci sëriñ Jokkaan, jànge na fa. Ni ko noonu dem na Kayre Lambaay ci sëriñ Ousseynou Kayre, jànge na fa. Ni ko noonu sëñ Maxtaar dem na Pire ci sëriñ Ahmadou Tafsir Cissé, jànge na fa. Dem na ci borom xam-xam bu mag ba doon wax sëñ Ibrahima Gueye itam, jànge na fa. Waaye mi ngi terminé alluwaam nag ci maam Askamara bu Ndar.
Maam Askamara.
Waaw, maam Askamara bu Ndar.
Bu Xaadiriya.
Waaw, kooku nga xam ne ku siiw la woon ca xam-xam, suñ boroom def ca xam-xam lool, nga xam ne bari na ay kilifa yoo xamante ne nekk nañ ci réew mi, jànge nañ fa.
Sëñ bi demoon na ci moom ngir jëli wér doo xaadir.
Te mu ànd nag borom Daaru Muxti.
Ànd nag borom Daaru.
Waaw, kon nga gis ne kon foofu nag fa la sëñ Maxtaar terminé am njàngam. Foofu fa la nekk fa ab diir di fi yokk alluwaam ak ab xam-xamam. Waaye sëñ Maxtaar dem ba yàgg nag mu gis nag ne war naa mën a génn laxas dem ci réewi naar yokk alluwaam, ndax jamono jooju looloo xewoon, te yonente bi dafa waxoon ne utlubul ilma walaw bi Siin, sàkku leen xam-xam donte ne da ngeen di dem ba réewum Siin sax ngir sàkku ji xam-xam. Sëñ Maxtaar nag loolu nekk ci am xelam, mu waaj ngir bëgg a dem yokk alluwaam ca réewi naar yi. Daal di dikk ci maam As Kamara moom, mu tàggu ko, xamal ko ne ko daa bëgg a dem yokk alluwaam. Maam As Kamara nag bàyyi xel gi mu bàyyi woon xel sëñ Maxtaar, ne ko bu ma sañoon de doo dem, da ngay toog fii.
Nekk fi continuer fi sa àlluwa, yëkkati 60 dongo yoo xam ne yuy jàng alxuraan lañ ak 50 yu jàng xam-xam, jox ko sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar féetewoo leen di leen jàngal. Waaye sëñ Maxtaar ab diir la ko def rek, xel mi yëpp màcc aw ci wuy dem yokki àlluwa am ci naari. Sëñ Maxtaar tàgguwaat ko ne ko li ma bëgg daal mooy dem yokk àlluwa ji. Maam As Kamara ne ko kon bismillah, mën ngaa dem. Sëñ Maxtaar ba mu fa jógee dafa daal di def tout droit dem ca dex ga, dex ak Ndar gi, ngir taxaw bëgg dara loo xamante ne ji dina ko yóbbu, muy gaal wala yu mel noonu, ngir mu mën a dem ca réewi naare. Waaye fa mu taxaw nag ca dex ga nag di xaar lu ko yóbbu, fa la dégg lu koy woo, loo xamante ne ji mi ngi jaar ci aw turam, aw turam Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, ba muy ñett yoon. Mu ne ko demal wuy ji Ahmadou Bamba. Waaye sëñ Maxtaar nag mi ngi dégg lay wax ak moom waaye gisu ko. Ca la daal di wàññi ko nag ñëw ci maam As Kamara, xibaar ko li nga xamante ne ji moom la dégg. Maam As Kamara ne ko ah kon da boo nga dem boo wuyu ji ko, ndax sëñ Tuubaa moom maandoo juba xam-xam ak ragal yàlla képp laa xam ci moom. Wax ko li mu xam ci sëñ Tuubaa. Mu daal di wëlbatiku ñëwaat ci mbay ci fa nga xamante ne ji mooy ab dëkkam. Tàggu magam jafa nekk, xamal ko ne ko damaa bëgg seeti sëñ Tuubaa. Nga xam ne boobu xam-xam moo xewoon sax, ndax tërbiya sëñ Tuubaa ko fi indi rek. Boo gisee li ko sëñ Musaa Ka naan ngirum tërbiya ngi xew ci sow jant yaa ko def. Pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa.
Dëgg la.
Maanaam tërbiya sëñ Tuubaa moo ko fi indi, waaye jëkk sëñ Tuubaa di ñëw puukarewuntoo ci xam-xam ak alluwa ju bari ak alxuraan la doon xalantoo.
Bala ngaa ñëw ci fi mu wuyu jee sëñ bi, ci xam-xam boobu nga waxoon. Maanaam wax nga fi mu jaar ci askanam yu sell yooyu nga xam ni ku baax ci réew mi rek bokk ci. Wax itam ci fi mu ni mu fi mu jàngee alxuraan ak xam-xam, borom xam-xam yu mag yooyu, ndax xam-xam moom ku koy jàng te boroomi xam-xam jàngal la ko, dañuy am yaqin ci ni am nga ko. Ay boroomi xam-xam yu mag yu ñu xam jàngal la ko ba lañ fa war a xam lépp mat, loola dañuy am yaqin ci ni xam-xam bi mën na sëkk. Bala ngaa dellu si ci loolu, ñi ngi dellu di siyaare mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ñuy seetaan ci télévision bi wala YouTube bi wala Periscope wala Twitter ba ci Facebook bi. Tey jii nag am nañu occasion wu xam kenn ci mag ñi nga xam ni ñu àndoon ak sëñ bi, kenn ci mag ñooñu muy Serigne Mokhtar Mbaye Kéré. Serigne Mokhtar Mbaye moomu nag xam naa ni ñu bari ci sama classe gi xamuñu woon ci moom dara. Tey jii nag am nañu occasion wu xam ci moom dara. Man ngeen a wéy di yónnee seeni message ak seeni laaj, bu ko defee ñu gën a mën a xam mooy kan, ndax dafay baax jamono bu ne ni ma ko waxee ci njëlbeen gi ñuy fàttali mag ñi àndoon ak sëñ bi ba ñu gën leen a xam. Kon nga wéy rek ci fi nga xamee ni kàddu googu woo na ko nag ni ko muy sëñ bi tam dellu ca ab dëkkam.
Waaw, ba mu delloo ci ab dëkkam, dafa daal di diisoo ko magam ñam fa bàyyee, xamal ko ne ko dama bëgg wuy ji sëñ Tuubaa. Magam jooju sëñ Cëll Mbay, jamono jooju ni ma la ko waxee ne xam-xam moo xewoon ak téere yu bari. Nga xam ne bokk na ci sax li sëñ bi doon wax naan fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun maa diraaya, yu mel noonu la sëñ Tuubaa doon daj. Xam le ne góor yàlla li nekk ci moom ba mu tax mu mën a atte kuréel bi du doon loo xam ne téere yu bari yoo dajale la.
Dëgg la.
Ginnaaw nag looloo xewoon, mu ko tàggoo, lu mu ko wax mooy man de jàppoon naa ne boo ñëwee da ngay mën a yilif jamono, waaye dootoo topp ci ginnaaw kenn, ndax man mii di sa mag li alluwa ji di gàtt gàtt fii ma taxaw maa ngi seen mool yaay bajantu ca gànnaar te yow yaa ma sut fop. Waaye sëñ Maxtaar gën a am ak dogu ne ko waaye bàyyil ma fekk sëñ Tuubaa rek. Daal di waaj dem fekk sëñ Tuubaa yëkkati safinatul amaan bi jox ko bu julli bi ak bu ñaan bi. Nga xam ne safinatul amaan bu julli bi fi mu ne nii mat na 21 julli, 134 rakkaa la. Bu ñaan bee tam suba lay doon ak ngoon. Te doo ci jël benn bis. Sëñ Maxtaar tàqali ko wut ak moom ba ni wàccab liggéey. Keroog bu ko sëñ Tuubaa joxee, bi mu jébbaloo, sëñ Tuubaa da koo joxaale safinatul amaan boobu mu wéyal ko.
15 fan rek la def ci sëñ bi am laq ngërëmul sëñ Tuubaa.
Laq ngërëmul sëñ Tuubaa.
Bi muy dellu 30 nit jébbalu ci moom.
30 nit jébbalu na ci moom.
Sëñ Cheikh Ñeng, fi sëñ Mame Mbaye, sëñ Mbaye Mbacke toll am na solo, waaye yow dama bëggoon rek nga dugg ci sëñ Maxtaar, lan ngay jot a dund ci moom ak ci ay jaar-jaaram, li nga xam ni xam nga ko ci bu baax a baax.
Waaw, li nga xam ne yàlla baaxee na ñu xam ko ci. Te ñu ngi koy jëlee ci sunuy maam. Ndax ñoom ñoo Cheikh Matar la woon bu yàgg.
Ndeysaan.
Waaw, daanañ ci def ay gëstu. Comme ni ko sëñ Mbaye mi waxee, fi mu jaar yëpp foofu la Cheikh Matar jaar. Ñun li nga xam ne jotoon nañ ko ci daan sob-soblu di ko gëstu. Waaw, sunuy waajur daan nañu wax ne maanaam moom bi ko sëñ Touba maanaam defee loolu seexal ko maanaam li muy wax. Maanaam bi mu delloo ni ko fanweer yi jiitoo met Tamit moom ni ko sëñ Touba, li ko sëñ Touba digaloon rek ca la nekkoon. Ba tax na magi tund ba yëpp àndoon ceeg moom. Ba tax na magi tund ba yëpp àndoon ceeg moom. Ba tax na tamit am na loo xam ne xam naa bëgguma cee jiitu sëñ Bay, muy loo xam ne tamit wàllu liggéey bu ko sëñ Touba daan jox mu daan ko def.
Ñu bay ca gent ba mu fay ko bor ba ca moomaat la Bamba wax maam Cerno diggante soxna Mbàkke ak gouverneur. Ñu daal di fab soxna sa jox sëriñ daam fa Mbàkke bapp, loolu mooy mbégum daam. Am na fa doom yu sàkk ay xalifa ci darajaay maam Cerno may xalifa. Loolaay lalu Muhammadul Lamin Cheikh Bara Mbàkke kooka mooy amiinu. Ca moomaat la Bamba, ca moomaat la Bamba jaay.
Mu daan ko def.
Ban tàmbalee teral mu jóg di fëgg, ca moomaat la Bamba woo ñuy jàng. Bañ tàmbalee teral mu jóg di fagg, waajay teral laaminul afyaali ba ci xiyaasul madru fi lawyaali. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu way wa ba alak majaala. Seex Bamba daanu ndeke fam na alja di baamu way wa ba alak magaal ja. Filul xiyaasil madru ma daamin si salaasati kara darada. Keroog la Seex Bamba tasaare daara ja, daldi bayim jàngale mu am daraja. Bisub keroog la Bamba woo maam Ceerno, digal ko muy jàngale mooy gouverneur. Mu def ko muy alimul kulli fanin shara arabi sadro bil manni. Ca yooyaat la ko yóbbal fa Jaxate kër moor birama keere foo rew lukati.
Maxtaar Mbay ak li daraja yi rëy rëy, 15 fan. Loolu mooy wane ni sëñ bi li muy def moom, ki yàgg ci moom ak ki fa yàggul la ci yàpp. Saabu mën naa nekk sax benn bis noonu Seex Issa Diène defe ci sëñ Tuubaa rek. Waaw, moo tax li ñu doon dégg dégg aw turam, xamuñu woon ni 15 fan rek la def ci sëñ bi ba làq ngërëm lii mu làq ak li ko sëñ bi dénkaat tam nekkoon ci daa ko def. Ma bëggoon rek sëñ Bay Mbàkke nga daal di wéyal foofu ci bi nga xamee ni jóge na ci sëñ bi, ni mu daan tàggate ay nit di leen yar ak di jaamu Yàlla ak di sanc ay dëkk ak di liggéey, di liggéeyal sëñ Tuubaa di ko yóbbul.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno, jërëjëf sëriñ Cheikh ci leeral bu am solo boobu. Waaw, sëriñ Maxtaar noonu la nekke woon rek ginnaaw bi mu jógee ci sëriñ bi, daal di sasoo liggéey boobu nga xam ne mooy liggéey bi ko sëñ Tuubaa jox te mu war a taqoo ak moom, muy safinatul amaan bu julli bi ak bu ñaan bi. Du ko wéyal, waaye itam yemu ci. Waaye xam nga ne ñoom mag ñi li doonoon seen yitte mooy fu ñu toll ñu ngi xool nu yoon wi yaatoo. Ndax dañuy wax ne ñoom gaay Yàlla yi nga xamante ne ji ay mutasawwifuuna lañu. Ñu wax ne maa in tunaazihum dunya wala sarafun min al mataabi bil lazati wal waladi wala li lubsin siyaabin faaxirin anain wala li ruuxin sururin xanna fil baladi fa matlabul qawmi mawlaahum wa sayyidahum yaa xusna matlabihim lil waxidi samadi. Ñoom àdduna kër gu rafet yitteelu leen fi, oto bu rafet yitteelu leen fi, soxna su rafet yitteelu leen fi, defar seen ab der ba mu leer yitteelu leen fi. Li leen fi yitteel mooy ne dann Yàlla seen borom rek ak kilifa gi leen Yàlla booleel itam fu mu toll teg ko bët. Sëñ Maxtaar boo jàngatee ak dundinam li nga xam ne daa bokk ci ñooñu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi laajee Sayyidatuna Aïsa lan mooy jikkoom, dana kaana xuluquhul Qur'an, jikkoom mooy alquran. Waaye sëñ Maxtaar Mbay boo ma doon laaj lan mooy jikkoom, dama naan la kaana xuluquhu xoqal bu kaaw. Li sëñ Tuubaa wax xoqal bu kaaw, melokaan yi sëñ Tuubaa di tagge gaa yu baax yi nga xam ne ñoo soobu yoon wi, melokaan yi war a yor, boo gëstoo sëñ Maxtaar di nga gis ne jikko yooyu yëpp daa daje sëñ Maxtaar Mbay Kéré, jikko yooyu la làmboo. Bi mu demee ni mu nekkoon mooy dafa sanc ay dëkk. Ndax loolu moom la yoon wi baaxoo, foo mu toll di ko yaatal, moo tax sëñ Tuubaa tasaare seex yi ak jëwriñ yi. Nga xam ne ba mu demee dafa sanc ay dëkk, yor ay taalibe di leen jàngal ak di leen tarbiya ak di leen xamal kan mooy seen borom. Bokk na ci dëkk yam sanc dëkk bu ñuy wax Daarul Ala, ñu gën koo xam ci Daaru Seen, sëñ Maxtaar moo ko sanc. Sanc dëkk bu ñuy wax Gaawaan, sanc dëkk bu ñuy wax Daara. Daara Bokkut ak goog sëñ Gaawaan, bokkut ak Maam Cheikh Anta.
Gaawaan xanaa bokkut ak Gaawaan gi.
Waaw. Daal di sanc dëkk bu ñuy wax Gaawaan ak dëkk bu ñuy wax Daara. Daara mu nga ca Ñoora ak Daarul Xurri. Daarul Xurri xam nga fa la sëñ Moustapha Mbay Kéré moom sëñ Maxtaar ganee àdduna. Daal di sanc itam Kéré Mbay gi nga xamante ne ji itam moom lañ koy dàkkentale. Waaye Kéré Mbay nag moom la mujj sanc ci ndigal sëñ Tuubaa la ko sanc. Ba mu ko sanceet sancaatul beneen dëkk. Ndax boo xoolee sëñ Maxtaar, sëñ Tuubaa moo ko woo.
Woo Cheikh Babacar Ndiaye Cargaan, ñu ñëw ci njaareem la leen sëñ Touba woowee. Ñu ñëw, mu ne leen dama bëgg ngeen dem sanc ay dëkk yoo xam ne dañuy nekk ci penku Touba, bu sama liggéey jumaa ji taxawee ngeen ñëw di liggéey si ci jumaa ji.
Moom sëñ Maxtaar ak
Ak sëñ Babacar Ndiaye Cargaan. Ci la sëñ Babacar Ndiaye.
Ñoom ñaar luñ bokk?
Ñoom ñaar ay mbokki taalibe leen, ñoo bokk Bawal itam. Ndax sëñ Babacar Ndiaye Cargaan Làmbaay la dëkk. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré Waaw kay, ñoom ñoo bokk lépp.
itam leen a boole la woon.
Danoo jaxasoon ci sëñ bi ba bi ñuy dem gànnaar ñoo àndan, dañ daan seetante, sëñ Tuubaa boole leen. Sëñ Babacar Ndiaye Cargaan ci la sañ ca Mayel, sëñ Maxtaar Mbay Kéré sañ ci Kéré. Waaye nag sëñ Maxtaar moom lu yéeme da cee xew, ndax bi ko sëñ Tuubaa joxee ndigal li, moom sëñ Babacar Ndiaye Cargaan mi ñu jógee, sëñ Tuubaa di leen a woowaat, ñu ñëw, mu ne leen bu ngeen demee ñi ngeen fay fekk na ngeen maslaa ak ñoom. Waaye bi ñu jógee, sëñ Maxtaar bisu keroog daa woor. Waaye bi mu jógee delluwaatut ab dëkkam sax ngir jëli ay jumtuwaay, waaye ndigal la fa mu jëm rek fa la jëm. Ginnaaw jot na ndigal ci sëñ Tuubaa, delluwaatut feneen, daa jóg rek ne bërët rek wuti Tuubaa.
Wuti dëgg Touba.
Aw penkub Tuubaa ba. Bi mu demee ba dëkk bu ñuy wax Sàmbe, fa lañ ko ay taalibe dabe, yor aw fos jox ko mburu.
Sàmbe gi ci yoon Touba.
Waaw, jox ko mburu, ca la doge kooram, ñu jox ko aw fos. Sëñ Maxtaar ne leen boo leen demee ca dëkk ba muy fa mu nekkoon, lépp lu fa am ak ruux lu nekk na ñëw fekk si ma ci ndigalal sëñ Tuubaa li, lépp lu fa amut ak ruux lu ne jox naa ko sëñ Tuubaa addiya. Daan ne ak a neexoon fee ma jëm gaynde reere ma fa ci ndigalal sëñ Tuubaa. Daal di laxas war fasoo wëy. Keroog ndula la fanaane. Ba mu fanaanee ndula, bi mu xëyee ndula ci la daal di waaj ceewaan ndula jëm Touba. Ab yor yor la ak si Touba keroog. Bi mu agsee daa jaar Daaru Xuddoos ci Cheikh Mamadou Moustapha, wax ko ndigal li ko sëñ Touba yónni. Sëñ Muudu Moustapha moo sol aw dàllam ànd ak sëñ Maxtaar Mbay Kéré di ko wërale barab bu mu sanc. Ñuy wër di wër di wër, wax nañ ne dem nañ ba tindoo di sëñ Maxtaar daan ne ko barab bii de baax na waaye donc la, donc mooy foo xam ne daa jafem ndox. Ñu daal di jàll, ñuy wëraat di wëraat ba àgg Daaru Rahmaan. Sëñ Modou Moustapha won ko ko, sëñ Maxtaar ne ko fii baax na waaye am na borom te man du ma dal di dalli, maanaam mooy du ma dëkk di tux. Biñ dikkaatee nag ci la ndigal bàyyi koo njaareem ci sëñ Touba jëm si ci Cheikh Mamadou Moustapha, ne sëñ Modou Moustapha ne dem jëfe ndigal loolu te bàyyi sëñ Maxtaar bu dem wëri barab. Sëñ Maxtaar xëy di wëri barab. Bi mu ñëwee nag bi fii tolloog jumaa yi Touba ji nett, fi la daje Cheikh Mamadou Lamine Baara moom sëñ Touba. Sëñ Maxtaar, sëñ Baara ne ko bàyyi Maxtaar foo jëm? Sëñ Baara bi mu ko waxee loolu, sëñ Maxtaar wax ko li ko sëñ Touba sant. Fekk sëñ Baara nag ak sëñ Maxtaar dañoo amoon kóllëre, ndax sëñ Baaraam sëñ Touba daa bëgg na fekk sëñ Touba gànnaar. Jamono bi sëñ bi nekkee gànnaar amut lu ko yóbbu, amuti moyen. Mu ñëw wax ko sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar yëkkate aw fas jox ko ak taalibe bu koy sàllu ak yóbbal, ca lan fasante woon kóllëre. Bi mu dajee noonu nag, sëñ Baaraa ngi sol ko turki dara bu weex. Ba mu ko waxee, mu ne ko sëñ Touba ma jox ndigal ma sanc dëkk ci penku Touba. Sëñ Baara daa wëlbati ko jàkkaarloo penku bi, ne ko nel màkk ci penku bi, maa xam fa sa barab nekk, sa barab a ngi ci penku bi. Sëñ Maxtaar topp penku bi ba yem ci pël. Bi mu demee wax ko li mu bëgg, mel ni pël bi dañ koy bal sëñ Maxtaar. Pël bee ko joxoñ ab barab boo xam ne dañ koo ñagoon bàyyi ko fa rek. Sëñ Maxtaar dem xool barab ba mel na ko neex, fekk mi nga ànd ak mbooloo mu bari. Sëñ Moustapha Mbay moomam ca la bokkoon ak sëñ Mouhamadou Ami Mbay, ñoom ay doomi sëñ Maxtaar la. Sëñ Maxtaar bi mu xoolee ba barab bi baax, mu jox ndigal sëñ Moustapha Mbay moo fa jëkk a gor, muy Kéré Mbay gii ñuy dàkkente la sëñ Maxtaar, ci ndigal la sëñ Maxtaar. Mbooloo mi gor. Nga xam ne fi mu ne nii dëkk ba ban koy gor, gor ba métte woon na gor métti boo xamante ne ji buñ xëyee mag ñi kenn ku ne ngëbu pepp lan lay jox ak kubéeru sata la. Boo ko mosee waxtu yi, boo ko mosaatee ëllëg ci waxtu wi la.
Dëkk ba Kéré Mbay googu.
muy Kéré Mbay googu. Waaw, noonu lañ ko gore. Nga xam ne mag ñi àggan nañ ci bi ne gor Kéré Mbay, dem ba ci jànj wàqi ko, def fam ndox, tapp tappal ko, tibb fa ay tibb yu dëgër, yeewaat seen kaala seen digg ngir mën a dëgërlu ba mën a gor. Bi demee nag ba ci atum mi bërigo dërëm muy 14 15, 1914 jàpp 1915, ci la gor ba mat. Sëñ Maxtaar sanc fa, am fa 20 at wala 20 at yu manqué benn, dëkkaatut fenn ngir ndigalal sëñ Tuubaa li nga xamante ne ji moom la am ci loolu.
Sëñ bi joxoon.
Loolu itam feeñ na ci ni ko sëñ Cheikh waxe ci njàmbaar gum jàmbaare woon ci bay ba sëñ Tuubaa tudde ko Maxtaar Dugub. Tur woowu sëñ Tuubaa ko tuddee sëñ Maxtaar ci gémmiñu boppam, Maxtaar Dugub. Ndax sëñ Maxtaar daa doonoon jàmbaare baykat. Bi mu bayee gaawaan gi ma lay tudd, bi mu ko sancee bay na fa 20 sàq. 20 sàq yoo xamante ne ji daa meeb lépp indil ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ne ko téye ko ba jot ci ndigal te bu njaboot gi xiif. Mu téye ko, sëñ Tuubaa toog ab diir yónnee laaj ko. Ba muy ñëw keroog ci 12 giléem la ko sëf. Bi mu dikkee keroog ba mu wàccee sëf ba ci la ko sëñ Tuubaa tudde Maxtaar Dugub. Nga xam ne sëñ Tuubaa moo wax ne Waaw, sëñ Tuubaa moo wax ne Maxtaar Mbay mooy borom ndox ak dugub.
Maxtaar Dugub.
Sëñ Tuubaa ko wax sëñ Banna Saw. Sëñ Banna Saw xam nga ne wàllu yu kamal la woon. Bu daan ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa danaa yëral leen ma ba xam Banna day ñëw. Suñ demee ñëw ne ko waaw Mbàkke, Banna Saw ngi ñëw. Mu ne moom de day def jéego bu mu yëkkate bu tegee aras yëngutu, ci laay xamee ne Banna ngi ñëw. Sëñ Banna Saw moom moo dëkk Kéré Ndaw ga ca wetu Kéré Mbay gi ni waxtaane. Daa ñëw ci sëñ Tuubaa ziar ko ba noppi ne ko dëkkuwaay ba da daa am ñàkk am ndox, ma bëgg nga ñaan fa. Sëñ Tuubaa ne ko ndax xam nga sama taalibe ba ñuy wax Maxtaar Mbay? Mu ne ko waaw, taxunoo sore. Mu ne ko boo demee jegeñ ko, ndax Maxtaar Mbay kan mooy borom ndox ak dugub.
Nga xam ne sëñ Banda bi mu ñëwee la ñëw waxtaan ak sëñ Maxtaar, wax ko li ko sëñ Tuubaa wax. Sëñ Maxtaar ne ko kon da ngay jegeñ si, mu ñëw ba Kéré Ndaw ci wetu Kéré Mbay sanc fa. Nga gis ne sëñ Maxtaar amoon na ay jagle yu rëy ci digganteem ak sëñ Tuubaa, waaye nag am na ci sëñ Tuubaa ñaari jagle ba ñett yoo xam ne ni dégguma ko ci fekk sëñ Maxtaar. Bi ci jëkk mooy sëñ Tuubaa bi mu demee ci tukki bi ba ñëw, ba dem gànnaar ba ñëwaat fépp ba ñëw njaareem, la sasin la sëñ Tuubaa ñëw njaareem 1330. Ca déwén sa nag di el sasin di 1331, nga xam ne mooy tombeeg 1913. Korite googu nga xam ne mooy korite sëñ Tuubaa gu siiw googu mu jullee njaareem, cheikh su bari ñëw julli si fa ak taalibe yu bari, ñëpp taxaw sàppe di xaar sëñ Tuubaa génn. Keroog bi sëñ Tuubaa ne tëll génn, dana ana Maxtaar Mbay Keere? Sëñ Maxtaar dina ko maa ngi ni wuyu, mu ne ko jiiteel mbooloo mi. Nga xam ne ku nekk nga fànn, waaye sëñ Maxtaar yi jiite mbooloo mi keroog.
Moom la jiiteloo mbooloo mi.
Te li gën a yéeme ci jiite gi mooy sëñ Maxtaar daa jiite, sëñ Tuubaa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar julli. Julli gi ci la sëñ Tuubaa bokkoon. Sëñ Maxtaar bi mu jiitee ba noppi xaar ndigal, sëñ Tuubaa dellu na ko jàngal xutba bi. Sëñ Maxtaar a jàngat xutba bi. Keroog bi sëñ Maxtaar di jiite ji mbooloo mi, am na ku ko xëcc ba ñëw, mu ne ko kaay ma jox la sama yére bi, ndax yére bi sëñ Maxtaar solan daa xaw a oyof. Sëñ Maxtaar ne ko li sëñ Tuubaa taamu ci man ba ma jiitee la mbooloo mi ni wut ci col. Bi mu jiitee mbooloo mi ba noppi, sëñ Tuubaa daa tabbi ci biir woo sëñ Malick Ndiaye, muy sëñ Malick Ndiaye lantinoor bi daa yéeneel sëñ Tuubaa. Mu ñëw mu ne ko Malick Ndiaye, waxal mbooloo mi ne leen bésab tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Keere saw yaram araamal na sawara. Keroog du ñu yëkkati lu mel ni tóoj lu kawe tekki sëñ Maxtaar ngir mbooloo mi di bàyyi ko fu nekk di ko xool. Di ko xool. Sëñ Masamba Mbàkke moo jëkk yëkkati grand mbubb boo xamante ne ji buñ daamine la ak junnem ngordo joxe ko ne ko maa ko màggale ndigal sëñ Tuubaa li. Ay mbàjj lan doon lal keroog, mbàjj mu lal diggante bu gàtt mu fees dellu ñu takk teg fee. Waaye nag li lay won ne ñoom mag ñi dañoo déggan sëñ Tuubaa, sëñ Maxtaar bi mu nekkee foofu ñu di ko ziyaare ak di xat-xatloo, waxtu bi mën a julli ji Safinatul Amaan bi ko sëñ Tuubaa joxan, bi mu jotee daa woo ku neex sëñ Abdou Kumba, sëñ Abdou Kumba Juuf Njaabi, ne ko kaay toogal ma fii ma dem julli ji ndigalal sëñ Tuubaa la ma joxan, ndax ba ma ko joxee léegi fanweeri at a ngi te mosuma cee jël benn bis. Moom la fa bàyyi dem julli ji waxtoo. Ba mu demee itam korite ga ba mu jàllee ak gàmmoo ci topp. Gàmm gaat seex yi defaat nañ defañ ci korite ga, ñoom ñëpp ñëwaat njaareem. Bi ñëwee sëñ Maxtaar daa ñëwaat njaareem moom itam. Bi mu ñëwee bi gàmmoo ba ci suba gi, sëñ Tuubaa daa woo sëñ Malick Ndiaye mu ñëw, moom mu woon ca korite ga. Mu ne ko waxal Maxtaar Mbay ak ñi mu àndal nan dem ci keesu ñeenteel ba nekk ma fa. Bi demee ci keesu ñeenteel ba nekk ko fa, sëñ Maxtaar boobu mi ngi siyaare sëñ Tuubaa. Bi sëñ Tuubaa ñëwee daa yëkkati ñaari saaku yoo xam ne 2000 dërëmi ngor da ci nekk ak 200. Saaku bu ne 1000 dërëm la ci def ak 100 dërëmi ngor. Mu siyaaree ko sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa itam yëkkati saaku boo xam ne daa def ay dërëmi ngor jox ko sëñ Maxtaar ne ko barkeeloo ko. Waaye sëñ Tuubaa defaat lu gën a yéeme, ndax sëñ Tuubaa daa tibb ci ñaari loxoom suuf ba mu fees jox sëñ Maxtaar ne ko téyel. Mu téye, sëñ bi dellu tibbaat ne ko téyel. Mu téye ba muy ñetti ngëb. Sëñ Tuubaa ne ko yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari sa àjjana dana des lu toll ni feppi suuf yi. Noonu la ko sëñ Tuubaa wax bisub keroog. Mbooloo mi tàmbaliwaat di jaayantewaat di defaat ak sëñ Maxtaar nan defaatan ca korite ga. Waaye sëñ Tuubaa itam moo woo sëñ Maxtaar Mbay mu ñëw, mu ne ko damaa bëgg nga dem Tuubaa bënnal ma fab teen fii tolloo gaar bu ndaw. Sëñ Maxtaar bi mu dikkee di bënn teen bi, taalibe yi dañ ko doon ay ayloo bu ñuy bënn gasee tey suba ñuy gas ca ay ak sëñ Abdou Kumba Juuf Njaay bi ci la bënn. Sëñ Maxtaar tàng ca ndox mi ñëw yët ko sëñ Tuubaa. Bi mu ñëwee jox ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dana ko Maxtaar Mbay, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bis ni ki tey Yàlla sa borom gërëm na la, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam gërëm na la, man Ahmadu gërëm naa la, waxal loo bëgg tey nu defal la ko. Sëñ Maxtaar ne ko dencal ma sama lépp ba ëllëg yawmal xiyaam. Nga xam ne sëñ Maxtaar ku cëru ci sëñ Tuubaa la. Waaye boo gisee nag cëru gi mu cëru ci sëñ Tuubaa, ni la bàyyi xel sëñ Tuubaa, ndax man ñi bëgguñu woon dara lu dul sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Te sëñ Tuubaa ku mu yar rek ak ku mu defar rek noonu ngay mel. Ba tax na jagle yooyu mu amoon ci digganteem ak sëñ Tuubaa tax na mu bàyyi woon xel sëñ Tuubaa façon bàyyi xel goo xam ne kenn xamul lu mu doon. Am na jamono joo xam ne ay taalibeem dañoo daje daal di gis ay lal yu rafet, dem jënd ko dikk indil ko sëñ Maxtaar. Bi mu dikkee jox ko ko muy ay lali weñ yu rafet ngir sëñ Maxtaar di ci tëdd. Bi mu dikkee jox ko sëñ Maxtaar, sëñ Maxtaar daa am ñu mu woo jox leen lal yi ne leen dem leen yetal ma ko sëñ Tuubaa njaareem. Daa di woo ay lawbe ku tudd yat ma saw ak mam ma saw ak wuriiru saw. Ñoo ko ne leen yettal leen ma ay garabi lawbe. Ñoo ko yettal garabi lawbe, ca lay tëdd di ca teg ab daram di ci tëdd ba nim ñibbi àjjana. Waaye daal ni leen lu rafet ban koy sow sëñ Tuubaa ko jago. Daal di jël lal yi yónnee sëñ Tuubaa.
Sëñ Tuubaa.
Ay taalibeem itam aw nag jaar na fa ñu du ko yéem ngir nag wi rëyaay bi ak rafetaay bi. Sëñ Maxtaar woolu borom nag mu ñëw, mu laaj ko nag wi lu mu mën a jar. Mu wax ko nag wa lu mu mën a jar. Sëñ Maxtaar yëkkati njëg gi jënd ko, daal ne nan jël nag wi yónneel ma ko sëñ Tuubaa njaareem, ndax lu ñuy soow sëñ Tuubaa képp ko jago. Ngir fi mu tegoon sëñ Tuubaa.
Bëgg sëñ bi.
Bi taalibe yi dajee itam gis ne seex sépp daa naka am nan oto, moom mi war naa mën a am oto nag ndax kilifa la. Ñu dajale seen addiyo ju bare ak seen mbay, dikk ñëw jox ko xaalis bi ne ko dañoo bëgg nag sëñ bi nga am oto. Sëñ Maxtaar ne leen ah, ñu ne ko waaw. Mu am ñenn ñu woo ci mag ñi ne leen ñëw leen ñu dem wuti oto. Bi ñu génnee di wuti oto, mu ne leen nan leen jaar njaareem siyaare sëñ Tuubaa.
Bi mu jaaree Njaareem siyaare sëñ Touba, mu jël xaalis bi mu waroon a jënde oto siyaaree ko sëñ Touba. Bi mu génnee ñi mu àndal, sëñ Maxtaar dañ leen néew leen nu ñibbi. Ñu ne ko ana xaalis ba? Mooy leen xaalis ba de def naa ko oto fa nga xamante ne war waay mënu faa ñàkk. Ne leen wóor ne man Maxtaar Mbay Kéré du ma war mukk bàyyi leen ngeen di tànku. Xaalis ba joxal naa leen ko sëñ Touba, def na ko oto bu dul yàqu du réer ba àjjana. Bi mu demaatee Kéré daa fekk waa dëkk bi taxaw ci buntu dëkk bi di leen teeru. Bi ñëwee ñu leen ana oto bi, wala dañ leen bindal kayit, sëñ Maxtaar ne leen wóor ne du ma war mukk bàyyi leen ngeen di tànku, def naa ko oto bu dul yàqu du réer ba àjjana, joxal naa leen ko sëñ Touba addiya. Nga xam ne dund googu la doon dund. Lu baax lu mu gis sëñ Touba la ko jox. Te boo xoolee da doon roy sëñ Touba. Sëñ Maxtaar fi mu ne nii ak dundam li ci ëppan pepp ak xorom la. Comme ni sëñ Touba daan dund. Ak laax boo xam ne ñulug ba ndoxum jar lay doon. Mu ëpp ci lu sëñ Maxtaar Mbay Kéré doon jëfandikoo, comme ni ko sëñ Touba doon jëfandikoo. Noonu la doon royee sëñ Touba ci not bakkanam. Ci lu mën di doon, daana dem ab dëkk ñu rayal ko ay gàtt bëgg koo ganale, waaye day wut lu pepp ak xorom wala laax bu ñulug ndoxum jar ci lay xewlu. Nga xam ne léppam da koo jël delloo ko boroomam, delloo ko Serigne Touba.
Serigne Mbaye Mbacke moom la ñu àndal, Serigne Mbaye Mbacke Ñang moom la ñu àndal ak Serigne Cheikh Ñang, ñuy waxtaani Serigne Mokhtar Mbaye Kéré, bokk ci mag ñi àndoon ak sëñ bi. Defe naa ne tey mbokk yi nga xam ne ñu ñuy seetaan dégg nañ wala ñu xamaat tey loo xam ne xamuñu ko woon, ni mu ni ku mel ni man dolli ko ci yéen itam, yéen ñi doon seetaan dolli ko ngeen ci bu baax a baax ci xamaat keneen koo xam ni, ndax sëñ bi moom bi bu set li may wax rek, daa mel ni mag ñi daa am fu ñu leen denc, bi bu set rek ñu am ku ñu war a génne, ku ñu war a génne ñi penc bi yëpp gis ko. Waaw, ko defee it dañoo war di luññutu ji, di gëstu ji, di génne mag yi nga xam dañoo àndoon ak sëñ bi. Te yu mel nii da ciy am solo lool. Moo tax tey jii ci bis bii nga xam ne moom la ñu dëgmal war cee fàttaliku Serigne Makhtar Mbaye Kairé, mu war a doon le 16 avril, bisu tey bu delsee incha allah ca Kairé Mbaye. Ñu fas yéene fàttaliku ko it ci jaar-jaar yooyu nga xam ne am na ko, ndax lii yëpp ay jàngale la, ay bind la, ay soññee la it ci murit bi. Ni mu ko waxee, roy sëñ bi, bëgg sëñ Tuubaa ba lu mu am dem joxewaat ko sëñ bi. Waaw, loolu it day wane ni murit bi sëñ Tuubaa da ko war a gënal boppam. Gaa yi ñuy jàngale ñoom, ñu sëñ Maxtaar Mbay mi loolu la doon jàngale ci lu bala nga luñ la yéene rek nga yéene ko sëñ bi. Ndax lañ la yéene nga yéene ko sëñ bi, loola ci sa kaw lay dal. Sëñ bi ne loo ma waay yéene rek, loola ci sa kaw lay dal. Kon nag lii murit bi yéene sëñ bi, mag ñi àndoon ak sëñ bi yëpp daanaka noonu lañ daan def. Mooy li sëñ Maam Mbay, sëñ Mbay Mbàkke ñaam yi wax léegi. Ci lii lépp day firndeel bëgg sëñ Tuubaa ak gëm ko ak doyloo ko, ak it jël seen lépp jox ko, te doyloo ko ci seen lépp. Loolu ñoom loolu foofu la ñu nekkoon. Kon xam naa sëñ Cheikh, ñu dikk rek ci lu jëm ci màggal gi. Màggal gi ci fàttali rek, boobaak léegi xëy na ci fan la cosaanoo, ndax Serigne Mokhtar Mbaye dafee nekkoon di def, di ko def ba jógee fi ñu koy def am. Bi mu fi jógee dañ koy jàppal bis di ko ci fàttali ko, di ko ñaanal ni ñu ko defal gaa yu baax yi. Boobaak léegi it ñeneen ñoo fi jaar ci ñi ko fi wuutu daa ko def, ak nan lañ koy baaxoo di defee bis bi.
Ak sa ñu ngi delluwaat. Waaw, màggal gi de daan nañ ko màggal. Cheikh Matar màggal na ko fi 2 at, waaye bi mu koy màggal kon sëñ Mbay ni mu ko waxee ci julli korite googu moom la daan màggal. Julli korite gi ko sëñ Touba Waaw, gi ko sëñ Touba santoon, julli googu la daan màggal, dañ daan def korite bu ne la daan ko màggal.
jiitu la woon.
Waaw, bi mu ko dalee, bi mu koy màggal noonu, bi mu fi jógee, taawam bi ko fi nekkaloon sëñ Moustapha Mbay, sëñ Moustapha Mbay daan ko màggale noonu tamit, nga xam ne moom boo noonu la daan màggale. Sëñ Thierno Mbay ñëwaat fi tamit di ko màggal. Waaw, bi am ki nga xëy ne moo dim caatam di xalifaam bi mujjee gis muy Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré, moom bi mu ñëwee moo ndax màgg bi mu ñëwee moom da ko nag léegi def ko maanaam màggal goo xëy ne kas buñ Kazu Rajabee ba ca 3 fan yàlla mu tombeek 19 fan yi.
20 fan.
29 fan yi mu tombé loolu nga xam ne Cheikh Abdou Mbaye moo daan ko ci, moom moo ko ci màggal. Léegi màggal gi moom niñ daan ko defee mooy bu ñu xëyee wàcce kaamil, noonu lañ koy defee, wàcce kaamil. Bu demee ba digg bëccëg Comme niñ daan ko defee, jàngum xasida mi tàmbali. Moom jàngum xasida mi moom du taxaw. Ak duruskat yeeg. Loolu lépp nañ daan ko defee. Bu ñu demee ba bëccëg bi, bernde gan ñi. Bu ñu bernde waatee gan ñi, dellu tamit ci ndigal li tamit niñ daan ko wéyale rek ci njàngum xasida mi, ñu wéyale ko noonu. Ba buñ demee ba guddi, cérémonie officielle dafay am. Cérémonie officielle dafay am ci ndigalu sëñ bi. Buñ cérémonie officielle ba pare, ñu dawalaat ba ci guddi gi, Cheikh Diombaay fanaane ko.
Waaw. Kon avant màggal gi du am ay conférence ak bisu màggal gi yu mel noonu?
Waaw, ko conférence moom ci mooy ci biir màggal gi mooy.
Moom lay am.
Moom lay am.
Ci bisu màggal.
Ci bisu màggal gi lay am. Waaw, ci bisu màggal gi.
Moom lay am.
Waaw, ci bisu màggal gi lay am. Waaw, mu nekk màggal goo xam ne tamit bañ ko dalee màggal, ñun dañoo ñëwoon fekk suñuy maam daan ko màggal ànd ak sëñ bi. Daan ko màggal, mu law ba ci ñun. Mu law ba ci ñun, ñun tamit ñu koy màggal ci ndigalul Serigne Modou Mbaye ak Serigne Khadim Mbaye. Waaw, ndax ñun biñ ñëwee nekk ay tuut tànk, ñoom ñoo ñuy teete, boole ñu ci biir kër gi. Waaw, bu am benn daayira boo xam ne dañ kaa def ci ñoom, ñoo ko sos ci seen ndigalul mag, ci ndigalul seen Serigne Abdou Mbaye mi fi nekkal Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré. Biñ sosee, waaw, biñ sosee daayira bi, ñu tudde ko Xidmatul Xaddim. Waaw, ñoom ñu jox ñu ndigal nag, ñun ñu koy màggal boobaak léegi 2012 ba léegi, fekk ci nañ taxawal ñoom seen kër. Seen kër foofu ca Kéré.
Kéré Mbaye ban région la nekk ak fan la ci ngir ñi nga xam ni xëy na dégg nañ dëkk bi waaye xamuñu fan la toll.
Waaw, Kéré Mbaye mu ngi nekk région de Diourbel. Mu ngi nekk région de Diourbel, nekk arrondissement de Ndam. Waaw, nekk ci ginnaaw Ndindi Sëñ Fallou. Waaw, moom Ndindi Sëñ Fallou ñu ngi sorante ci xayma rek, xam naa ay 2 kilomètres, 2 kilomètres, 2 kilomètres foofu la nekk ci penku bi.
Am na murid yoo xam ne dañoo bëgg lu baax ba nga xam ne moom buñ dégg rek ñun dañ koy fàttali fuñ ma sëlëm rek ñu daal di takk daal di.
Waaw, comme ni ma la ko waxee rek, ndax màggal gi moom ku ne, waaw, ñëpp a fay teew. Waaw, ñu
Ban message ngay wax ñi nga xam ne xëy na ay mbokki taalibe yu bokk ci kër gi la, ak mbokki taalibe murid yëpp ñi nga xam ne dañoo bëgg lu baax yëpp itam?
Waaw.
Ban message nga leen di wax ci màggal gi?
Waaw, màggal gi moom ñu ngi ciy woo ñu, message bi ñu ciy jàllale mooy dañ koy màggalal waaju baax, waaju am ngërëmal Serigne Touba, waaju làq ngërëmam. Waaw, muy Cheikh Matar Mbaye Kéré, di liggéey bi mu liggéeyal, liggéeyal bi mu liggéeyal Serigne Touba nëbbuwul. Waaw, mbooleem mbokki taalibe yëpp ñu ngi leen di ñaan bu bis baabaa ñu ñëw ci ngërëm lim ci am yëpp, ñu sàkku ko ci, amee ko ci. Ñu ngi ci woo bépp mbokk taalibe bu aju ci kër gi ak bépp soppe, ndax ak bépp soppe ñu ngi leen ciy woo. Waaw, di ci woo waa kër Serigne Abdul, waa kër Serigne Cheikh Mbacke Daaru Rahman. Waaw, ndax ñoom foofaay suñu buntu.
Dëgg la.
Ci Sëñ Touba. Ñu ngi ciy woo njabootu Serigne Cheikh Daaru Rahman gépp. Ak di ci woo mbooleem taalibe bu aju ci kër gi ak soppe ñëpp, ñu ngi leen ciy woo, di leen wax nañ waajal rek, def nañ daan defee, ñëw nekk ca liggéey ba, ndax foofa kat lépp aajo la, lépp aajo la. Waaw, ñu ko sàkkoo sàkk nañ fa ñëw rek sàkku ko fa, te incha Allah dinañ ko ci am. Waaw, ci barkeb Serigne Matar Mbaye Kéré.
Jërëjëf Serigne Cheikh Niang, xam naa ni li des ci waxtu yu bariwul mbokk yi, ngir jeexal rek dañuy bàyyi ak Serigne Mbaye Mbacke Niang, bu ko defee mu àggale tuuti rek ci fi nga xam ni tolloon na fi ak solo bisub fàttaliku ku mel ni Serigne Mokhtar Mbaye mi, solo si mu am ak ban message la ci jàllale ci mbokki taalibe yëpp.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno. Jërëjëf sëñ Cheikh. Sëñ Maxtaar daal kooku mu ngi noonu, bokk ci kenn ci gaa yi sëñ Tuubaa yi, bokk ci wàll yooyu yàlla yi. Te benn boroom xam-xam mu ñuy wax Kurmaan yi dafa waxoon ne maa taabada mutaabidun bi aksara min tahabubin ila awliya illahi taala, li anna mahabbatul awliyaa dalilatun ala mahabbatillahi taala. Ne woon na benn jaamukatu yàlla jaamuwut yàlla lu gën a màgg bëgg wàllu yooyu yàlla yi. Ndax bëgg wàllu yooyu yàlla yi kay kat mooy tegtale bëgg yàlla. Te sëñ Maxtaar daa bokk ci wàllu yooyu yàlla yi. Li may tëjee mooy ragal yàlla ak sëriñ Maxtaar Mbay Kéré. Ndaxte sëñ Tuubaa ni mu mel, ku ànd ak moom am na noo war a mel. Sëñ Maxtaar ku ragaloon yàlla la.
Ndaxte am na ci weeru koor woo xamante ne ji bi mu jotee fekk ay taalibeem di bay ba toll ci bay baxaw, koor gi ak ci taalibe yi daal ne mënunoo boole di woor ak di liggéey. Nan yónnee ci sëñ bi wax ko ko ne ko mënunoo boole koor gi ak liggéey bi. Ñu yónnee sëñ Maxtaar daa dajale donga yépp ñu ñëw. Mooy leen li ngeen wax de sañ ngeen ko wax, waaye li ma leen bëgg a tontoo tam moo tax ma dajale leen, damaa bëgg yéen ñëpp ngeen dégg ko. Lii ngeen nekkoon booba ba tey sama liggéey, léegi nag ndigalal Yàlla ñëw na, te man Maxtaar Mbay kat du ma leen wax ngeen nekk sama liggéey mukk di bàyyi ndigalul Yàlla. Ginnaaw benn ngeen ci mën a def, bàyyi leen sama liggéey te dem ci ndigalal Yàlla, ba ndigalal Yàlla la jeex ngeen soog a ñëwaat sama liggéey. Nga xam ne taalibe yi wax jooju leen a frappé ba mujj mën nañoo boole koor ga ak liggéey ba sax far, ngir ragal Yàlla gum ragaloon Yàlla ak bàyyi xel gum bàyyi xel. Ak ragal Yàlla àggan na ci jamono ji nekkee Ndar, jaan mas na ko fa màtt. Te jigéen a mën a lugg jaan ji, jënn jigéen a fa mën a lugg jaan, waaye sëñ Maxtaar dana jigéen du laal sama yaram. Nga xam ne dañoo mujj jël mbàjj takk ko teg ko ci kaw sëñ Maxtaar, ndaw si ñëw mocc ci kaw mbàjj, waaye moom nee na jigéen du laalu yaramam. Foofu ci Ndar itam sëñ Maxtaar dugg na ci néeg boo xam ne néegub sarale la, daa am ñaari bunt. Bi muy dugg am kuy génn ak jigéen buy génn, mbaggam ndaw si laal mbaggam sëñ Maxtaar, te sëñ Maxtaar xamul ne kii ko laal jigéen la. Waaye ba mu demee ba xam ne mbagg mi ko laal jigéen la, daa dem ci gileeti sawara yooyu tàkk, jël ci gileeti sawara guy tàkk teg ko ci mbagg mi fi ko soxna si laal, ne ko fii ci àdduna laa lay lakke bala ñuy dem yomal xam yow ñu di la lakk, ngir ragal Yàlla gum waroon a ragal Yàlla rek. Ak ragal Yàlla am àggan na ci Safinatul Amaan bii ko sëñ Tuubaa jox mu di ko julli, am na boo xam ne mu war daaba, mooy lu mel ni mbaam wala fas. Waxtu mu ko war a jullee bi mu jotee, sëñ Maxtaar yeew ko fenn di ko julli, bi mu paree gis ne daaba ji kat lekk na ci lawtana toolu jàmbur bi, dafaa taxaw lu yàgg di xaar borom tool ba, ba mu ñëw mu jéggalu ko, ba mu jéggal ko, mu soog a waraat daabaam dem. Ak ragal Yàlla am àggan na ci sëñ Maxtaar ci suufu ndëggoom bi, tànkam bi ab góom dafay nekkan. Sëriñ Seex Mbay Warak bokkan ci ak njabootam moo ko laaj ne ko waaw su góom bi lu la ko teg? Sëñ Maxtaar ne ko damaa dëgg fa mu doon mooy Yàlla, moo ma teg góom bi, damaa dëgg fa mu doon mooy Yàlla. Nga xam ne sëñ Maxtaar Mbay bu dee wax dëgg dëgg ragal Yàlla, sëñ Maxtaar melokaan yooyu la làmboo woon. Doonoon koo xamante ne ji ku ko gis rek xam ne kii kuy nit ak sëñ Tuubaa la. Ndax ñoom noonu lan meloon. Doon koo xamante ne ji itam da doon sédd ñëpp. Ndaxte nit ki foo dem fu nekk rek dañuy wax ne ñett wàccuwaay la: ki nga xam ne yaa ko féete kaw, ak ki nga tollool, ak ki la féete suuf. Sëñ Maxtaar ñëpp la bàyyi woon xel, ndax boo xoolee bàyyi xel gi mu bàyyi xel moo taxan ba mas naa war mbaam ànd ak sëñ Layloo ñuy tukki boori Bawal. Bi ñuy tukki boori Bawal, bi ñu demee ba côté kaw Sara Fall, sëñ Maxtaar wax sëñ Layloo ne ko nañ teggi Cheikh Ibra Fall bala munoo seen, ndax moom taqentaan la, boo fa jaaree rek da lay téye, te boobu waxtoo koor la. Naka de Cheikh Ibra Fall seen na leen. Cheikh Ibra yónnee ne daw leen dabali ma Maxtaar Mbay mu ñëw wuyu ma. Mu ñëwee ne ko kay wuyu sëñ Maxtaar. Sëñ Maxtaar bi ñëwee, Cheikh Ibra ne ko damaa bëgg nga yendoog man. Mu ne moom de lii laa doon bañ, xam naa ne taqentaan la, ku fa jaar mu téye la. Mu ne ba waxtoo añ jot, Cheikh Ibra Fall yónnee ko këllub laax ak këllub soow, ne ko neel Maxtaar Mbay ki mu àndal ab añama ngoog. Sëñ Maxtaar jël këllub laax bi delloo ko, ne ko boo demee neel Cheikh Ibra Fall mën na maa woor, ndax waxtoo koor la woon. Cheikh Ibra jël këllub laax bi dina ko delloo ko, boo demee nee ko lekk sama laax boobu moo ëpp tuyaa ba kooram googu fop. Waaye sëñ Maxtaar la war nag ne daa boole woon sareen xaqiiqa bi ko Cheikh Ibra xëy loolu sikki sakkuwul, daa raxasu rek ne ki mu àndal nan añ bu demee fay koor gi. Nga xam ne benn bis boobu la mas a dog ci kooram te koo fay. Nga gis bàyyi xel gi mu bàyyee woon xel sariya ak xaqiiqa, fenn fu ci nekk mu da cay doxe.
Dëgg la, xam naa ni waxtu bi mi ngi dab nañu. Te ndax liñ ci li nga wax ni am na solo, waaye liñ ci li nga ci doon bëgg a indi lépp xam naa ne xajul ci jotaay bi, waaye du ñàkk danañu dikkaat ci yeneen jotaay yoo xam ni dinañu ko fi waxtaane waat. Ndax ñoom moom liñ naan naan gudul guy dolli mar lañu, maanaam jamono bu ne dañuy feddali pas-pas ak mbaax, jikko yu rafet yi nga xam ne moo nekkoon ci ñoom, ak bëgg Sëñ Tuubaa, fonk diine, mën a jaamu Yàlla, ragal Yàlla, bëgg Yàlla. Loolu lépp ñu boole woon ko. Moo tax fàttali seen dund, loolu mooy solo si ci ki nga xam ni moom moo koy déglu mu man cee roy, ngir kuñ mënta roy amut, ndax yonente bi mi gën ñëpp, suñu borom dañoo digal ñu roy ko. Kon nag ñi nga xam ni ñoo àndoon ak sëñ bi, ñun ñooy suñuy royteef ci lislaam, di suñuy royteef ci sëñ Tuubaa. Kon nag xam naa mu bàyyi la nga wax kàddu yi nga xam ne danga ko tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon seetaan.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Serigne Cheikh ak suñu caméraman bi nga xamante ne ji ñoo ngi jàkkaarloog moom. Di jaajëfal mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu jataay bi di daw ci Mafatihul Bichri TV, di ñaan suñu borom defal ñu ak dégg ak topp.
Amiin.
Di jaajëfal bu baax a baax itam Serigne Khadim Mbaye mi nga xam ne moom moo nu yëfal fii, Moom itam mook Serigne Modou Mbaye magam.
Ndeysaan.
Nga xam ne ñoom itam suñuy xarit lañ, suñu lépp lañ.
Ndeysaan.
Ñu doomi Serigne Abdoulahi Mbaye moom sëñ Maxtaar Mbaye Kéré.
Ndeysaan.
Ñoom itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Wax dëgg Yàlla, ay ndaw lañu ci zahir, waaye taxawaayu mag lañu yor.
Dëgg la.
Ñuy liggéeyal Serigne Touba liggéey bu am solo, di ko liggéeyal seen maam. Ñoo ngi leen di ñaanal Serigne Touba dëgëral leen ba yéene ji ñu am ci liggéeyal ko Cheikhul Khadim, am ko ci liggéey seen maam ji, ñu am ci lu kawe seen jort. Di ziare ñëpp, di wax wa axiru daawaana an alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Serigne Mbaye Mbacke Ñaa, moom la ñu àndaloon ci émission bi tey jii. Mu wax fi kàddu yu am solo. Dégg ngeen mboolem li nga xam ne wax na ko ci sëñ Maxtaar, muy lu am am solo. Defe naa ni mboolem ko doon teewlu rek bëgg nga ci waxtaan bi nga xam ni amal na ko fi. Sëñ Cheikh, ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon seetaan.
Waaw, comme ni ko sëñ Bay waxee rek, tàggatoo bi moom dañ leen di sant di leen gërëm. Waaw, waa Mafatihul Bichri, ndax bañ dalee ànd ak yéen di liggéey bëri na ci édition yu bëri la, waaye cant rek nañ ci am. Waaw, bañ fi sëñ bi yebalee, ni mu ko waxee, sëñ Xaadim ak sëñ Moodu, ba léegi ànd bi rafet na lool. Waaw, ñuy ñaan Yàlla ànd bi yàgg. Te tamit ñoo ngi sant tamit suñu mbokki waa daayira bi yëpp, muy daayira Xidmatul Xadim bu Kéré Mbay, di ci sant, di sant tamit suñuy mag ña fa nekk ak suñuy baay. Bu ñu waxee, bu ñu ci tuddee sëñ Mbay ñang rek, waa kër ga yëpp boolewaale nañ leen ci. Di ñaanal tamit xalifa bi sëñ Matar Mbay Kéré, Yàlla yàggal ko mu wér lool. Di ñaanal Cheikh Abdoulahi Mbay Kéré fan wu gudd ak wér gu yaram, di ko ñaanal mboolee mi rakkam, di gërëm tamit ak di sant tamit waa daayira bi ñu fi yebal, muy daayira Xidmatul Xadim, di leen ñaanal tamit ñoom fan wu gudd ak wér gu yaram, ak sunuy mag waa Tasadowul si xaar bu Kéré Mbay, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp tamit fan wu gudd ak wér gu yaram. Di leen sant bu baax, di sant sunu caméraman bi, di sant mbooleem waa kër gi yëpp, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér rek ak fekke ak tal ci barke Cheikh Abdou Mbaye Kéré.
Way juróom wu góor mooy Serigne Ibrahima Mbay, way juróom wu jigéen di soxna Xujja Jóob. Ñooñu ñooy way jur yu baax yu mag yu tedd yi nga xam ne ci la Yàlla jaarale jëmm ju sell ji ñu fas yéene waxtaane, muy Serigne Maxtaar Mbay Kéré. Mu feeñ jamono nag ca Jatti ca Kajoor ci atum 1867. Ci la feeñ.
Sëriñ bee ko mag.
Sëriñ bee ko féete mag. Ci la feeñ jamono ci at yooyu ci dëkk boobu ma la wax. Bi mu demee ba toll ci juróom-ñaari atam itam di 1874 tombeek Dangarachine, 1874 tombeek 1274 ci hijriya, ci la ko way juróom Serigne Ibrahima Mbay dalal jàng. Kon da ngay gis ne Sëñ Gaawaan li ñu doon jàng suñ jataay yee mooy mag ñi ànd nag sëriñ bi ñu bari ci ëttub daara lañ feeñee jamono.
Ay doomi soxna lañ.
Ay doomi soxna lañ.
Waaye booba nag li ne ci sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ bi rek ci la ko Yàlla def.
Ci la ko Yàlla def.
Waaw, sëñ bi nituk ordinaire topp ko.
Déedéet.
Koo gis mu topp ko rek am na góor Yàlla la gu jaamu Yàlla ba bay bëgg a àgg nag, suñ borom ni ko kiyee àggale gaañi.
Dëgg la. Moo tax Cheikh Ibrahima Diop Almachari sax am na woy Sëñ Tuubaa yoo xam ne da ko tënk ay fakam. Mooy ñaata nit, fakam aalimin, fakam aabidin, fakam nangam, ñaataa ko topp. Nga xam ne façon melokaan wu nituk Yàlla ku ne topp na Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa ñu xamul fu ne aw topp ñu ay jeexil topp ñu ko, ñu jàng ba dañ ak réer, bokk ci askan wu réer ñu mosu ci ginnaaw.
Moom loolu la waxal boppam. Nee li baax Yàlla jox na ko.
Xuyuuru rabbi ilayya sulib.
Xustu mawaahibal kiraami turra la da taarubin kafaani charra.
Lu baax lépp daje na ci moom. Léegi sëñ Maxtaar nag di kenn ci gaa yu baax yooyu bi nga xamante ne ji toll na ci atum 1874, way juróom dalal ko jàng, muy Sëriñ Ibrahima Mbay. Bi mu ko dalalee jàng, sëñ Maxtaar ku am cours la ci wàllu jàng, ku wëndeelu ci ay barab yu fasanti koo jàng fa la.
Ci xam-xam.
Xam ndax Sëriñ Cëll Mbay magam jàngal na ko. Bi mu jàngee ci Sëriñ Cëll Mbay, jàng na jokkantin ci Sëriñ Jokkaan, jàng na Kayre Làmbaay ci sëñ Ousseynou Kayre, jànge na Pir ci boroom xam-xam bu ñuy wax Ahmadou Tafsir Cissé. Waaye tëje na am njàngam ci boroom xam-xam bu mag ba newoon Ndar, muy Maam As Kamara. Maam As Kamara mi nga xam ne bari na ay boroomi xam-xam yooyu dégg ci réew mi te jaar nañ ci loxoom ci sàkku xam-xam.
Xutbub jamonoom la woon.
Mu ngoog, mooy ki nga xam ne bi Sëñ Tuubaa doon jël wérdu Xaadir te ànd ak Maam Cerno, moom la àndaloon. Ca moom la ko jële ji woon.
Joxoon na sëñ Tuubaa sax am mbàjj.
Mu ngoog, mu ngoog, nga xam ne sëñ Musaa Ka yaatal na ci lu bari.
Ak lu ay bagages yu bari.
Waaw.
Léegi maam As Kamara noonu moomu nag, bi sëñ Maxtaar jàngee ba àgg ci loxoom, di fi jàng xam-xam, di jàng ba yàgg, xel mi nekk ci laxas dem gànnaar yokki àlluwaam. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne utlubul ilma walaw bi siin, sàkku leen xam-xam donte ne da ngeen di dem ba réewum siin. Sëñ Maxtaar jàpp ne àlluwaam fi mu toll daal war naa mën a laxas dem gànnaar yokk àlluwaam. Bi mu ñëwee tàggu sëñ Maxtaar Mbay, tàggu sëñ maam As Kamara, maam As Kamara da koo gàntal, ne ko ba ma sañan daal nga toog fii continuer sam njàng. Daal di yëkkati 60 dongo yu jàng alxuraan ak 50 dongo yu jàng xam-xam jox ko sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar féetewoo leen, muy 100 dongo ak 10, mu féetewoo leen di leen jàngal.
Ci daara maam As Kamara.
Ci daaray maam As Kamara. Waaye bi mu ko defee itam, ab diir bu gàtt la ko def, xel mi nekk ci laxas rek dem jàngi. Léegi ci la ñëwaat ci maam As na ko man daal ba ma sañan nga jox ma ndigal ma dem jàngi, ndax sama xel daal ak sama yitte li ci nekk mooy dem gànnaar yokku sama àlluwa. Maam As bi mu xoolee ba xam ne am na ci dogu, mu ne ko bon mën ngaa dem. Bi mu fa jógee nag ñëw ci dex gi, te jëkk ñëw bi mu ñëwee ci dex gi taxaw, xam nga boobu pour nga bëtt dex gi fa ngay am lu la yóbbu nga soog a traversé dex gi. Bi mu ñëwee ci dex gi nag taxaw daxaar lu ko yóbbu, ci la dégg mel ni ngelaw di wax ak moom, di dugg ci noppam, di jaar ci turam Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, Maxtaar Mbay, ba muy ñetti yoon. Mu ne ko demal wuy ji Ahmadou Bamba.
Ce
Te gisul lu koy woo, bu sëñ Maxtaar geesoo du gis dara. Jëf ji jaaxal ko, mu dellu siwaat ci maam As Kamara ne ko man de daa am lu mel ni ngelaw loo xam ne daal day wax ak man di dugg sama nopp yi naa ma demal wuy ji Ahmadou Bamba. Maam As Kamara ak maandu ga ne ko kon moo lay woo, demal wuy ji ko. Waaye sëñ Maxtaar nag dafa doonoon ko am kilifa, dafa dellu siwaat ab dëkkam ca magam sëñ Cëll Mbay, nga xam ne mooy xalifa baayam di léppam, tàggu ko. Waaye fi mu ne sëñ Gaawaan, boo gisee sëñ Tuubaa méthode bii mu indi, jëkk sëñ Tuubaa di ñëw dañ koo xamutul.
Déedéet.
Sëñ Moussa Ka dana ko ngirum tarbiya ngi xew ci sow jant yaa ko def, pajuk aajo yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Tuubaa.
Ce
Méthode bi sëñ Tuubaa indi jëkk sëñ Tuubaa xamuñu ko, am njàng dong lañ xamal. Moo tax ci Mbàkke Kajoor bi mu ne Rasulullaay nee na ma yar sama ñoñ ci imma, Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nee na daara ji bi mu baj bajee dañ ne waaw al wusulu ilallahi bi duni taalim, àgg ci Yàlla lu dul ci téere lu mën a nekk. Nga xam ne daara ju àndut ak daa moom sëñ Tuubaa ko fi indi.
Rabbi asabaka bil himma.
Bil himma. Ñu ne al wusulu ilallahi bi duni taalim, àgg ci Yàlla ci lu dul tam jàng ki téere. Ndeke boobu sëñ Tuubaa am na yoon wu gën a gaaw. Moo tax bi mu ñëwee tàggu magam sëñ Cëll Mbay, sëñ Cëll Mbay dane ko man de jàppan naa ne boo jàngee ba ñëw da ngay mën a yilif jamono, waaye du topp ci ginnaaw kenn, ndax man mii di sa magkat àlluwa ji gàttal lool, waaye mol yee bajantu ca gànnaar maa ngi leen di seen fii ma toog, te yow yaa musut fop. Sëñ Maxtaar ne ko loolu lépp dëgg la, waaye bàyyil ma dem wuy ji Ahmadu Bamba rek. Daal di waañ nag ànd ak ñaari taalibe ku ñuy wax sëñ Yuusufa Mbaw ak sëñ Alima Bo Kase, daal di départ nag ñëw fekk si sëñ Tuubaa. Boobu sëñ Tuubaa ngi Mbàkke Kajoor. At mi sëñ Tuubaa taxawale yoon wi nag, wala bi ko sëñ Tuubaa taxawalee ba ci déwén si diggante 83 84 ci la sëñ Maxtaar jébbalu, ci saabiquunal awwaluuna yi la bokk.
Ci ñu njëkk a jébbalu.
Ñu njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa ci la bokk. Léegi bi muy ñëw itam wax nañ ne marché ba jamono jooju amoon na lu mel ni ñaari leer, mel ni ñaari biddiw yu fa daa leer. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré waajee ngir ñëw ci sëñ Tuubaa, biddiw yi daa fay.
Ca fa mu dëkkoon.
Ca fa mu dëkkoon. Nga xam ne bu doon toon ko am ak doogu day gaafal yoon wi.
Jetti.
Ca jetti ca Kajoor. Waaye bi mu ñëwee ba jébbalu ci sëñ Tuubaa, ñaari biddiw ya fayoon dañoo tàkkaat. Bi mu ñëwee ànd ak sëñ Yuusufa Mbaw ak sëñ Ale Maabo Kase.
Xanaa ak Ale Maabo Kase de mooy maami Mor Kase moom.
Waaw.
Ndax Mor aw askanam ñu ci ëpp sëñ Maxtaar Mbay Kéré seen sëriñ.
Kon ñu ngoog. Léegi bi mu ñëwee nag ànd ak ñoom, bi mu agsee ci sëñ Tuubaa ba ñëw ci sëñ Tuubaa jébbalu, sëñ Tuubaa li mu jëkk a def mooy ab sartu la ko jox, ne ko doxal daggale ma sayu silan. Sëñ Maxtaar jéggi ay jéego dem di dagg sayu silan, sëñ Tuubaa joxar bi ko ne leen jëmm jee di dem de Ahmadu mii rek a ko sañatee liggéeyloo. Mu dem dagg sayu silan wa ñëw, sëñ Tuubaa jox ko safinatul amaan, boobu julli bi ak boobu ñaan bi. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré la ko sëñ Tuubaa joxoon. Boobu julli bi mën na 21 julli la. 20 julli ak benn, 100 rakka la ak 34, 134 rakka. Te li koy def semaine bi la koy def, samedi ba dimanche. Boobu ñaan bee tam suba ngoon la, samedi ba dimanche, nga xam ne amul jël. Te safinatul amaan boobu sëñ Tuubaa julli na ko jox ko ay mag ñu ràññee ko, amutul kenn mënu ci ko cee wéyal. Sëñ Tuubaa xam ne daa doonul seenub cër. Bi sëñ Maxtaar Mbay Kéré ñëwee, sëñ Tuubaa jox ko ko, mel na moom moo ko wéyal.
Mu saxal loolu.
Mu saxal ko, taqali ko wut ak moom ba ni mu fi jógee, amul benn bis bu mu jël safinatul amaan boobu, muy julli beeg bi ñaan bi yépp.
Bi ko sëñ Touba joxee mu nekk fa 15 fan dong nag la am ci kër sëñ Touba gi, sëñ Touba seexal ko. Daal ko ne nag mën ngaa waaj dellu ca bokk ya. Bi sëñ Maxtaar jógee ci sëñ Touba di dem ci bokkam, laata muy àgg mbooloo jébbalu ci moom. Nga xam ne bi muy delluwaat ci dëkkam rek moom mbooloo la yóbbaale. Ba mu demee nag tàmbali yar ay taalibeem ci himma ak bay ak sañci dëkk ak di leen tekki siraatul mustaqim. Tàmbali dëkk sanc ay dëkk. Bi mu dikkee la sanc daarul Axla, ñu gën koo xam ci daaru seen, sanc daara ja ca Gaawaan, sanc daara ja ca Ñooro, sanc daara ju ñuy wax daarul xurri, fa la Cheikh Moustapha Mbay Kéré feeña jamono. Tàmbali di toj àll bi.
Moustapha mooy taawam.
Mooy taawam. Tàmbali di toj àll bi, di sanc ay daara, di liggéeyal sëñ Tuubaa, lu mu am nag yet sëñ Tuubaa.
Keere nag moom.
Keere Mbay dinaa ñëw ci sancub Keere.
Kon
moom la mujj a sanc. Ah, Am na yii may wax yëpp ñoo jiitu Keere.
am na yu ko jiitu.
Keere moom la sëñ Maxtaar mujj a sanc. Bi mu ko sancee sancaatut benn dëkk, 20 at wala 21 at yi mu dundaat sancaatut benn dëkk, ndax dana ginnaaw fii la ko sëñ Tuubaa mujj jox ndigal, du sancaat benn dëkk. Léegi bi mu sancee dëkk yi nag, tàmbali nag di liggéey di indil sëñ Tuubaa, di bay dugub ju bari, baykatu dugub lan sëñ Tuubaa ko tudde Maxtaar dugub, ngir mbay gu mën a bay dugub, sëñ Tuubaa tudde ko Maxtaar dugub. Muy bay di indil sëñ Tuubaa, di bay di indil sëñ Tuubaa, di liggéey di indil sëñ Tuubaa, bi sëñ Tuubaa di dem ci géej gi, ñem booleeg maam Cerno ci la sëñ Maxtaar Mbay Kéré bokkoon. Nga xam ne ñu ràññee ko la sëñ Tuubaa boole leen ak maam Cerno, sëñ Maxtaar ci la bokkoon. Mu nekkoon jàmbaar joj bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi, lu mu liggéey indil borom Daaru Muxti, borom daaru dundale njabootu sëñ Tuubaa gi. Di taxaw taxawaay boo xam ne daana ko wax sax moom sëñ Maxtaar Mbay Kéré ne yoonu sëñ Tuubaa wi de Cerno rek ma ci doy jëwriñ. Nekk ci wetu Cerno, ànd ak maam Cerno. Ba bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi ba ni sëñ Tuubaa ñibbisee, bi sëñ Tuubaa ñibbisee, fu sëñ Tuubaa mas a nekk addiyam dem na nag, muy gànnaar, muy jolof, muy fu sëñ Tuubaa mas a ne addiyee sëñ Maxtaar Mbay Kéré day dem. Am na boo xam ne bi mu bayee am ay sàq yoo xamante ne jii sàq yi dafa takku lool, mu indil ko sëñ Tuubaa. Wax nañ ne mën na 20 sàq. Sëñ Tuubaa nangu ko ba pare ne ko téye ko ba am ci ndigal, waaye bu njaboot gi xiif. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré téye ko. Bi mu demee ba yàgg sëñ Tuubaa woo ko ne ko indi ko. Sëñ Maxtaar bi mu ko indi ci 12 giléem la ko sëf. Moo tax may la Maxtaar dugub la ko sëñ Tuubaa tudde woon, ngir mën a bay goo xam ne mën na koo bay. Bi sëñ Tuubaa demee ci géej gi itam, bu bayee ànd ak njabootam ci dëkk yi ma la tuddal ba noppi, day àndaat ñëwaat ñëw ci sëñ Daam Abdourahman Lo def am sàq, sàq moo xam ne waa këram ñooy ràbb sàq mi, wut perkaal def ci, jël dugub ji def ko, riime ko ba mu fees ba mat dund ak njaboot ak sëñ Tuubaa gi. Sëñ Daam Abdourahman Lo ñaanal ko mu delluwaat. Nga xam ne day baagante ci maam Cerno ak sëñ Daam Abdourahman Lo, njaboot ak sëñ Tuubaa gi kenn du xiif.
Ndeysaan.
Di indi giléem yi ñuy baagante di dem ko ñëw. Mu nekk ci loolu ba 1912 di lasas tombeeg 1330 ci gàddaay gi, sëñ Tuubaa ñëw Njaaréem. Ca déwén sa nag di 1913 tombeeg alsasin, korite googu nag sëñ Tuubaa jullee woon ci Njaaréem. Korite googu mbooloo mi daa bareen lool, ndax seex su bare dañoo julli si ngir namm gu namm sëriñ bi. Sëñ Maxtaar Mbay Kéré nag ci seex si ñëwoon julli si Njaaréem ca la bokkoon.
Mooy kore gi naan sëñ bi julli na ci jumaa ji, waaye ayit la ci julli.
Waaw, bii sax pareegut, parce que bii 1913 la.
Ah, 13 la, waaw.
Waaw, 13 la. Mbooloo mi bin rëg-rëgee ba daja bari lool di xaar sëñ Tuubaa génn. Bi sëñ Tuubaa ne tëll génn, dana ana Maxtaar Mbay? Sëñ Maxtaar ne ko maa ngi nii. Mu ne ko jiital mbooloo mi. Sëñ Maxtaar dem ca kanam mbooloo ma taxaw jiite. Te li gën a doy waar ci julli gi sëñ Gaawaan mooy sëñ Tuubaa daa sàppe ci ginnaaw sëñ Maxtaar julli. Te sëñ Tuubaa bi mu demee ci géej gi ba ñëw, ñi ko jiite julli ma des na ko wañ.
Julli gi ayit la woon.
Julli gi ayit la woon ak Korité 1913 ci Njaaréem. Sëñ Maxtaar julli ba noppi, sëñ Tuubaa jox ko ndigal ne ko jàngal xutba bi. Mu jàng xutba bi, sëñ Tuubaa dugg ci biir, woolu sëñ Malick Ndiaye Lantinoor, moo daa yéeneel sëñ bi. Sëñ Malick Ndiaye ñëw, sëñ Tuubaa ne ko waxal mbooloo bi ne leen bisub tey jii képp ku gis Maxtaar Mbay Kéré di nga texe, sa yaram araamal na sawara.
Ca
Nga xam ne keroog du noo yëkkati wut lu mel ni tóoj lu yëkkatiku, sëñ Maxtaar Mbay Kéré nekk ca kaw ngir mbooloo mi yëpp mën koo gis. Nit ñi ñëw di siyaare, ñii di jébbalu, ñii di joxe addiya. Sëñ Masamba Mbàkke moo jëkk a yëkkati garaam mbubb buñ daamina bu rafet ak junneb dërëmi ngor du jox ko sëñ Maxtaar ne ko maa ko màggale kàddug sëñ Tuubaa gi.
Cey baax waay.
Waaw, ñoo xam ne nawlonte gi mag ñi nawlonteen te xam sëñ bi. Bi loolu amee, addiya yi ni indi da ko teg ay mbàjj la ñuy lal. Mbàjj mun lal diggante bu gàtt, ñu teg ci addiya ji ba mu fees dellu, ñu takk mbàjj mi teg fee. Mbàjj mun lal diggante bu gàtt mu fees, ñu takk teg fee. Waaye li lay wan ne mag ñi danoo fonk digal la sëñ Tuubaa mooy sëñ Maxtaar bi mu demee ba waxtu bi mu war a julli Safinatul Amaan bi jot, daa woo taalibe mu neex sëñ ma Kumba Juuf Njaabi, mu ñëw, mu ne ko kaay gon loolu ma fii ma dem julli gi Safinatul Amaan bi ma sëñ Tuubaa joxoon, ndax boobaak léegi mën na 30 at musuma cee faat benn bis. Nun bu doon ñun da nga naa maa ngi ci ndigalal sëñ bi.
Waaw, dëgg la de.
Doo dem. Waaye moom dafa wut ku ko fa gondol ma dem jëfe ndigalal sëñ Tuubaa li door a dellu si waat. Bi mu defee loolu ci kori gi ba kori gi jeex, gàmmu gi ci topp, seex si dañoo ñëw gàmmu si waat njaareem ak sëñ bi comme ni mu ko defee woon ci kori gi. Gàmmu gi bi nu ñëwee ñuy gàmmu di gàmmu ba bët set, sëñ Maxtaar Mbay Keere ñëw siyaare sëñ Tuubaa, jox ko 2000 dërëmi ngurdu ak 200. Ci ñaari saako la ko def, saako bu ne mu def ci 1000 dërëmi ngurdu ak 100 dërëmi ngurdu. Sëñ Tuubaa itam jox ko ay dërëmi ngurdu yoo xamante ne ji da koo jox def ko ci saako ne ko barkeeloo ko. Dërëmi ngurdu yooyu am na yu ma ci gis, yu ma ci waa këram yi woon, yu ko sëñ Tuubaa joxoon. Bi nga xamante ne ji sëñ Tuubaa jox na ko ne ko barkeeloo ko, sëñ Tuubaa dugg ci biir woo sëñ Malick Ndiaye. Sëñ Malick Ndiaye ñëw, mu ne ko waxal sëñ Maxtaar Mbay Keere ak ñim àndal nan dem ca keesu ñeenteel ba néeg ma fa. Boobu sëñ Maxtaar Mbay Keere ñim àndaloon, sëñ Moustapha Mbay ci la bokkoon moomam, sëñ Mouhamadou Ami Mbay moomam ca la bokkoon, sëñ Mor Joor ca la bokkoon, sëñ Makumba Juuf Njaabi ca la bokkoon. Sëñ Tuubaa ne leen nañ dem ca keesu ñeenteel ga néeg ma fa. Bi mu ñëwee, sëñ Tuubaa daa tibb ci ñaari loxoom la sëñ Tuubaa ngëb suuf ba mu fees ne sëñ Maxtaar am téel. Sëñ Maxtaar téye. Sëñ Tuubaa dellu ngëbaat ñaari loxoom ak suuf ba mu fees ne ko am téel, mu téye. Mu dellu ngëbaat ñaari loxoom ak suuf ne ko am téyel ba muy ñetti yoon, mu téye. Sëñ Tuubaa ne ko yowmal xiyaam lu sa mbooloo bari bari, sa àjjana dana des lu toll ni feppe suuf yi. Loolu la ko sëñ Tuubaa wax keroog ci jataay
cey kooku.
Moo tax ma dégg gars yi ne sëñ Maxtaar borom mbooy àjjana yi, ma leen àll bu àjjana kay kooku kay àll la yor ëpp nay mbooy. Nga xam ne sëñ Tuubaa defal ko ko ci jataay.
Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga, soxna su nekk mer mer di saaga. Daldi tasaare kër Sëriñ Tuubaa ga, soxna su nekk dem mer di saaga. Looloo taxan ma Abdu Bamba naa ko tabban tabban yërmandeem la naa ko Tuuba fa Tuuba la wax maam Cerno dunyan wa uxran mooy texel bi xewlu. Maam Abdulo moo doon lantinoorub sarru, maam Cerno moo di lantinoorub sirru. Mu yónni Cerno boole kook Demba Kebe, tubaab ba naa leen Bamba lay fa bebe. Ba Cerno laa wax Bamba seen leetar ba, mu ne ko Jibriilu ñëw na biig fa nër ba, wax na ma seen mbir xamal ma mbóot ya laa yaa way siyam kur moo di mbóot ya. Billahi baaratu na daara jeewali wa xayri xadun bila tanawul. Xanaa yegoo ba Bamba génne Sénégal, ñu di ko yóbbu Kongo mu tabbi ci gaal. Subhaana man fil bahri wal bahri ma xajran jawaari wa kullan jama. Subhaana man li jada fi safina fi xidmatin li saibil madina. Subhaana man yulidu fi naari alayl wal asraaru fil asraari. Keroog la Bamba genn Cerno ruuya tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Keroog la Bamba dénk Cerno ruuy tabbi ca géej ga ne ko sàmmal tool yi. Yaa ngi mel ni gone guy wattub tool di yéeg di seenu kullu far di am njool. Ñu naa ko njool mi njool mi far di agron ku dem ba laal asamaan dajee kun kun fa yakunu far na Cerno tawakal. Maay wattu lislaam te ay kanoom yéegal te ku ne man kënu waxaa di leekun xar baaxa man xerem nu raw laa kenn. Lislaama man kéefar yoral ma lislaam baatina man sayiran te Cerno mooy daam. Bisub koroog la ko sayar sayidu jébbal mbiram fa daaru mooy sayidu. Texeeg murit yàlla tur way seere moo jëkka jébbalu koroog fa baari. Fekkoon na Bamba boole koog Musaa Mbuub, Sëriñ Mamar Seen ak ñeneen ña daan buub. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari fanaani Tuuba pël ya naan ko aari. Keroog la sunu maam Cerno gonte baari Naan kaari muri ngay roñ yéeri yóbbu be fa kër Sëriñ Mbàkke ma musoobe.
Allo, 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 allo.
Maam Cerno ya jàll sañ ci tolloog Mbàkke, ñu naa ko ab law nga danañ la sànk. Ba mu ñëwee noon ya di tex texi di ree naa koy dundul njaboot yi way danañ
Mel na dañ ko bàyyil sëñ Maxtaar, dara nekku fa woon. Bi loolu amee, sëñ Maxtaar ñëw xool barab bi, barab bi baax lool, mu daal di ñëw nag tàmbale nag sanc fa. Nga xam ne Kéré ñu ngi ko sanc ci atum 1914 jàpp 1915, ci lan sanc Kéré Mbay. Bi ñëpp dajee, sëñ Moustapha Mbay Kéré moo jëkk a tàmbale gor ba ci ndigalal sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Waaw, sëñ Mouhamadou Ami Mbay tege ci. Nga xam ne Kéré bi ñu koy sanc 1914 jàpp 1915, liggéey bu métti la woon. Wax nañ ne mag ñi boobu ngëbu baraay lañ lay jox. Waaw, moo ko tudde, moo ko tudde Kéré Mbay. Nga xam ne bi mu ngëbu baraay bi ñu lay jox, buñ la ko joxee, jox la kubéerug satala ak ndox, boo ko mosaatee waxtu waa delsi ci déwén ci ëll ci su ëllëg si. Noonu lañ gore Kéré Mbay. Mag ñi daanan àgg ci dem ba néew kàttan ba dañuy fekk ab ñu wàqi janj bi ba mu xaw a xoon, ñu def ci ndox, bu gajefee ñu tëpp tëppal ko, tibb ci lekk ngir mën a dëgër lu continué waat ab gor, takk seeni kaala, seeni ndigg. Noonu lan gore Kéré Mbay. Nga xam ne nii bin ko goree nag ba Kéré Mbay pare nag, sëñ Maxtaar nag sanc ko. Bi mu ko sancee ci 1914 jàpp 1915, sëñ Maxtaar nag fu mu mas a sanc fu ne, boo ñëwee daaray tërbiye ji bu nekkee ne jàkka jàngee, daaray alxuraan jàng ne. Waaw, daa fonkan am njàng, ndax daa wax almadaris qabla al masajid, jànguwaay yi ñoo war a jiitu jàkka yi. Ala kulli muslimin wa muslima. Moom nag daa fonkoon xam-xam. Daaram joo mas a ñëw rek, da ngay fekk ne la muy jëkk a def mooy taxawal ab jànguwaay ba pare, jàkka ja taxaw, daaray tërbiye ji door a taxaw. Waaw.
Mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur. Seex Bamba daldi yónni Abdoulaye Nduur, mu jóge Kongo ne jalañ ma ngay luur, jox ko fa ay leetar yu ànd ak serunu takkale ko balaa fegal ko.
Nekkee ci melokaan woowu nag, fu mu mas a nekk, nekk fa di jàng ak di jaamu Yàlla ak di liggéey Sëñ Tuubaa ak di yar waa këram. Da daa wax njaboot gi ne leen: suñ noddee wala suñ borom benn wooteeb suñ borom am lu ngeen may defal, na ngeen ko bàyyi te dem ci ndigalal suñ borom. Am na koor goo xam ne sax taalibe yi dañoo dajaloo daan ne koor gi daa metti, mënuñoo boole di woor ak di liggéey, nañ leen dem ci sëñ Maxtaar ne ko mënuñoo boole koor gi ak liggéey gi, dañuy bàyyi koor gi tey liggéey. Bin dajaloo ñëw ci sëñ Maxtaar wax ko ko, sëñ Maxtaar daa dajale waa daara jëpp nu ñëw. Muy leen: li ngeen wax di dégg naa ko, sañ ngeen ko wax it, waaye damaa bëgg ngeen xam ne liggéey bi ngeen doon def sama liggéey. Koor gii ñëw nag santaane buura te moo leen sant sakk leen ak jaamu Yàlla. Ku ci mën a boole woor ak liggéey.
Yëgal waa kër ga, jigéen ña daanu door ko ay taparka, mu ne yoral ma soxna Fatima du maam.
Fonk jaamu Yàlla, daawu ko fowe, daawu ko caaxaane. Waaye itam doonoon koo xam ne itam am alaaqa bu rafet ak digganteem ak magi yi nga xam ne magi Sëñ Tuubaa yi.
Faatoo Njurbel ku la xaar du xaddi xerawlu leen ma wax gannaaw Cheikh Bamba na Cerno.
Waaw, ak Cheikh Abdou borom dër bi.
Te sedd mbootu te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay moo yaa ginnaaw te sedd mbootaay te mën a muñ te mën a sàmm mbootaay ku weddi laaj.
Kenn amul lu mu def ci yow, waaye dama bëgg nga tudde ma doom, li ma war a def ci yow ma def ko ci kooku. Looloo tax sëñ Maxtaar Mbay Kéré tudde ko sëñ Abdoulahi Mbacke, sëñ Abdou Mbay, sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi lañ ko tudde ba pare jox ko ko. Nga xam ne lu ni sëñ Abdoulahi Mbay Kéré, Cheikh Abdou borom dër bee ko ci def. Nga xam ne fi ne sëñ Abdou Mbay daa am bis sëñ Maxtaar daje sëñ Abdoulahi borom dër bi. Sëñ Maxtaar ne ko: ana soxna ya ku fa nekk? Mu ne ko soxna Zeynabu Jóob. Soxna Zeynabu Jóob mooy waajur sëñ Abdou Mbay Kéré. Sëñ Maxtaar ne ko bëgg naa nga ñaanal ko sax, mel na ne am na lu mu àndal. Cheikh Abdou borom dër bi daan ne ko waaw, moom de loolee mu àndal sax jigéen la, waaye danaa ñaan saa borom nag mu defal ma ko mu doon góor Yàlla gu yeeli. Muy Cheikh Abdou Mbay Kéré, góor Yàlla gu yeeli, muy góor Yàlla gu ne fii xam la xew fee. Loolu ñi miin Cheikh Abdou Mbay Kéré yaakaar naa xam nañ ko ci.
Daana dem ci denc ba ñëw, buy ñëw day xaw a fakk.
Ceerno ne ko nga waar bi ndef ni yaa moom xarnu wa ansiri naa sela denkon Ceerno ji waxe piiru yal na Bamba Ceerno ma far la wa xasida ga ak araf ya nga xam na Bamba jox na Ceerno yëf ya. Wasiyatun tukassirul ataaya li kulli man yajtanibul xataaya. Uzika bil ilmi wa bil ahmaali ma ataadu bi ala al kamaali. Nazi fuaadaka anil adraan takun muqaddaman alal aqraan. Sulla li ixwaanika nasi'a tanju min albagdaai walfadi'a. Ruma tawaddu li kulli muslimi tanju bila taradudin min sulami. Iza hataaka dudil kitaabi fakarmil kitaaba bil mataabi. Layin lisaanaka wa qalbaka ma lil muminina xayra xayrin tajma. Naadaytuka al yawma bi Ibrahima alim fatan yanfa'u tafhim. Usika bis sabri wa bil ikhlaasi li wajhi man li jaada bil xalaasi. Salaamu sil jalaali wal ikraami ala nabi darajatil kiraami. Ca moomaat la Ceerno fa baqiiqa booleeg sari atu di sakk miixa. Mu yeesalaat diine fa Daarul Manaan, yóbbu murit ya fetoo mel ni sultaan. Tarbiya quartier fa toppoon Bamba di jàngale julli teeñu yen ba. Weddi laajal aliñang fa baari la daan ànd ak maam Cerno daan jaari. Sëriñ Mamar Jaboog Sëriñ Moor Pen la, Sëriñ Mamar Kan tegal mbay pen la. Sëriñ Amar Faal Mbàkke moo ko jàngal, jébbal ko jarbaat ba kafeem lay tàngal. Seex Mustafa
Fal yukrim dayfahu, ku gëm Yàlla ak bis penc na
Cerno ko jàngal kooka newlem new fa, jébbal ko amilatun oo saay nopp noppi ñi koy déglu tamag ma fopp. Sëriñ Masamba Mbàkke moo ko jàngal fa Daaru Manaan moo ki ragam yàggal. Alaaji Fallo nga wan fa Mbàkke, Cerno ko mottilil bi xayri sakki. Dencal ko doomam ju tudd soxna Aysata saata jamaalin moo di jëja naafiw. Sëriñ Mamor Roqaya moo ko jàngal, jébbal ko taaba kooka lam am yombul. Seex Coroog rakam Seex Balla Coro jàngal na leen aslëf ñu doom doora beru. Sëriñ Matar Binta ak Sëriñ Mamar Sey moo leen xamal xamal Sëriñ Musaa Sey. Sëriñ Madu Pend la Cerno jàngal, jébbal ko doomi Seex Bamba yu yombul. Seex Mudu Muxtaar Jóob du moo ko jàngal, jébbal ko soxna Buso moo ko jàngal. Sëriñ ma Bañi Njaay, Sëriñ Madu Xari moo leen xamal sàkk na foori bali.
Teg lii.
Jàngale ñam jàngaloon fa taaxi Daarul Manaan.
Ma mës a dëgg barab la fa laa dëgg.
Xanaa yëgoo daara Cerno sàkkoon ñuy tari loo dongo ya ma fa nekkoon. Musaalimal Jàngalekat ya booba.
Mu ngoog. Lu bari secret yu bari am na boo xam ne jaan da ko màtt ci Ndar, kenn mën a lugg jaan te jigéen la. Sëñ Maxtaar ne leen du laal sama yaram, te kenn ko mën a lugg te jigéen la. Mbooloo mépp daje, sëñ Maxtaar ne leen du laal sama yaram. Nga xam ne ay mbàjj leen mujj wu tegale ko ba mu kawee, soxna si mocc ci kaw mbàjj yi, waaye nee na leen soxna du laal sama yaram ngir ragal Yàlla gi nga xamante ne gi sëñ Maxtaar Mbay Kere ragaloon na ko Yàlla, ak nangoo jaamu gi nga xam ne nangoo woon na koo jaamu Yàlla. Waaye xam nga lu yéeme, sëñ Gaawaan, wax naa ko barki dem, nee naa mag ñi dañoo feesan dell ak ab xam-xam ba pare am ak te looloo jafee boole léegi nag. Léegi sama xalaat gi ku ci mokkal 12 addis daanaka duutoo gëm kenn. Minal xel mooy ak taalibe. Ñoom nag seen ab xam-xam bi xëyri adab ilal ada wa taabi. Ñoom nag seen ab xam-xam daa fees dell waaye laalut seen ak taalibe, seen ak taalibe fees dell laalut seen ab xam-xam, te ñaar yu naqaree boole ngoog. Te liñ bëgg nag sëñ Tuubaa sopp ko mooy ku boole ñaar yi. Sëñ Maxtaar, gis nga xam-xam bi ma lay tuddal, wilaaya gi, ragal Yàlla gi ak fa mu toll fi mu teg sëñ Tuubaa ngay xool. Am na boo xam ne waa këram nañoo jékki-jékki Bay seenam mbay dajale addiya ju bari ne sëñ Maxtaar daal kilifa la te kilifa yu bari am nañ oto, war naa mën a am oto. Dajale yépp ñëw jox ko xaalis bi ne ko dañoo bëgg nga am oto. Sëñ Maxtaar am ñum tànn ne leen kon waaj leen ñu dem wuti oto. Bi ñu àndee génn dem wuti oto, mooy leen nañ leen jaar njaareem siyaare sëñ bi. Bi ñu ñëwee siyaare sëñ bi, li mu war a na jënd oto mu siyaare ko sëñ Tuubaa, jox ko sëñ Tuubaa di 9 kilomètres. Waaw, nga xam ne xoolal jamono ja na meloon. La 20 at wala 21 yim sanc Kéré, génnaatu dem fenn wala fu mu dem day ñëwaat, waaye sancu benn dëkk. Waaw, waaw, nga gis loolu mu nekkan jàmbaar di jaamukatub Yàlla boo xamante ne ji guddi yi ak bëccëg yi lépp da koo jox boromam tabaraka wa taala. Bukratan wa asiya, guddi yi, bëccëg yi, suba yi, ngoon yi, lépp foo ko fekk ay yëngoom lépp da koy delloo ci suñu borom tabaraka wa taala. Ba pare nag amal jikko rafet. Gis nga bi mu sancee Kéré Mbay, am na waa ju fa nekk joo xamante ne ji xañ na yor na ay donga wala mu yor ak njaboot, te jàpp na ne sëñ Maxtaar ak bu fi nekkee day nangu mbooloom. Kooka daana fexeel sëñ Maxtaar Mbay Kéré ba àgg ci togg ñam di ci def dara, di ko jox njabootu sëñ Maxtaar gi. Waaye sëñ Maxtaar daa wax ne du leen mënal dara. Waaye kooku ba mu jéemee jéem mënalul sëñ Maxtaar dara, na mu mujj def mooy sëñ Maxtaar daa aaye taalibe yi. Bi mu jéemee lor lor sëñ Maxtaar mu mooy ni leen kii daal xool naa ba xool, waaye li mu yor mbirum Yàlla la, même njaboot gi ñëpp ànd ñëw jébbalu sëñ Maxtaar Mbay Kéré. Waaye nga xam ne loolu mooy makaarimal axlaax, jikko yu rafet. Sëñ Tuubaa ñu bari dugal na leen ci diine, jikko ju rafet la leen fi dugal.
Buri Gay, Cheikh Buubu Mbay, maam Cerno Faati laay woy. Cheikh Abdoulaye Jeng bari xam na Cerno, Cheikh Ali Jeng daw barawnu, Cheikh Ali Jeey, Sëriñ Matar Dramé, Moodu Dramé doom jabil kiraami, Cheikh Babacar Sow, Banda Sow, Mamar Sow, Abibu Sow, ku ngoy ci Cerno doo sew, Cheikh Moodu Jooja Silla, Sëriñ Juuf, Cheikh Moodu Aysa Silla duutu leen soof, Sëriñ Mamar Ba ak Sëriñ Mamar Caam, maam Cerno Faate leen defar gannaaw daam, Cheikh Ala Sambe Gueye, Ababakar Gueye, Daawuda Gueye, maam Cerno daawu leen jay. Maam Cerno am na yaari Moodu Jongu, ñoo doon Musa Jongu ak Ibra Jongu. Sëriñ Matar Ndongo ma dëkkan Ndongo, Cheikh Ibra Faate tax mu am ay dongo. Daawuda Gueye Cheikh la limaaleel xaar gay, Saaliyu Gay maam Cerno Faate jaraway, Sëriñ Mamar Jaañ ak Sëriñ Usmaan Jaañ, maam Cerno Faate tax nu foo ko waa Njaañ. Seexal na Ibrahima Mbaw, Seex Moor Caam, wagumba Caam dootuñu si boor nuy jaam. Xanaa xamoo Sëriñ Mamar Njaay àndal, Cerno ko seexal ma nga fee di gambal. Seex Moodu Lamin Seen, Sëriñ Usmaan Seen, Seex Njàmme Seen, ku seenu Cerno laay seen. Lim naa 85 ci eexi maam Cerno kile doy waar. Looy laay limum setalay am daa naani yomal xiyaam seexam yi ñoo cey naane. Ma dellu wax leen mbiri Daaru Manaan, ngeen xam na Cerno fonku Daarul Manaan. Bisub dibeer la sañci Daarul Manaan, te amatay sasin murit bu manaan. Saxal fa jàng Alxuraan ak sikar ak xasidatu, mu toog di fagar ban na fa teenu madro muy baawaan. Daaru Alim ak mbusoo besaawaan. Boobee la Seex Siin ya fer fa daaru, juddoo fa guy nguraa ba am nag daaru. Yor yor ba Seex feral la teen ba bënn, ca takkusaan gaskat ya daal di génn. Boobee la bay fa fettoo yetti dagg, jox ko Sëriñ Tuubaa ma tool bay jàkka. Daggay Sëriñ Balla Abibu Gajaga, Bamba jox ko maam Cerno def ko asaka. Li mu 70 sàq yu tegal 8 la mooma tar ragal. Yees na limum atam ya Cernoy xar baax, wolof lu ngeen añaan añaan ne boo baax. Seex Bamba fab daggaay Sëriñ Musaa Ja, jox njurbaleek Tuubaa na Cernoy waaja. Ku weddi lii laajal Sëriñ Musaa Ja, mooma ko wax fa daarum moo di waaja. Maam Cerno dellu jox ko daggaay Ibra Njaay ak Abdu Mbàkke yaari jëwriñ la fa jaay. Seex Bamba dellu ko ci daggaay Abdu.
Joj Ibra Njaay mu jox ko Sëriñ Ndaam Abdu, moo amee woon waa kër Sëriñ Tuuba, te yooyu waxtu kenn du sakk ñag ba. Moo amee woon waa kër sëriñ bu mag ba, ca moomaat kenn du saqi ñag ba. Li moom 80 la woon ci saq, jigéen ñi daam di wal di bojj soq. Ca mooma at la pël ya xeex fa tool ba, jam nañ ca dongom ya di sub àllarba. Ku weddi lii laajal Habibu Gajaga, moo magan ca jëwriñ ya sangum waa Gajaga.